Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
صلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokk yépp, di leen ziyaare, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu may ñu fekkewaat koor gi, mu may ñu ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, te may ñu ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ni nga xam ne noonu la ko muassasatul Wafa wal Iman doon baaxoo ak yéen ci at yi weesu rek, incha Allah, noonu tamit lañu fas yéene ànd ak yéen ci koor gi nga xamante ne mooy tàmbali tey, ci waxtaan yi lépp lu jëm ci dundu doomu aadama, ci wàllu ruuxam, ci wàllu diineem, ci wàllu àddunaam, ci wàllu dundam. Ñu fas yéene ci ànd ak ay boroomi xam-xam yoo xam ne kenn ku nekk ci ñoom am na yéene ànd ak ñun jataay yi ngir la ko suñu Borom baaxee ca wàllu booba, mu fas yéene koo séddoo ak ñun. Yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Kon bala ñuy dalal suñu mbokk bi nga xamante ne moom la ñuy fas yéene àndal tey ci waxtaan wi, dañuy njëkk a jox kàddu gi Sëriñ Abdou Samad Mbacké mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, ndax lépp loo xamante ne loo aju ci wàllu diine ji la, moom la ko sëriñ bi teg ci loxoom ci biir dëkk bi, mu cay dox doxin bu am solo, doxin bu rafet, doxin bu mucc ayib. Liggéey bi tamit, biñ ko tàmbalee ba léegi, moo ànd ko ñun ci àndin bu rafet, àndin bu mucc ayib. Kon dañ koy jox kàddu gi mu yëkkati ay kàddu ni mu ko daan defee ci turu Sëriñ Bassirou Anta Niang mi nga xam ne liggéey bi ci ndigalam lañ koy amale. Kon ñu jox kàddu gi Sëriñ Abdou Samad Mbacké.
Ñu ngi leen di siyaare, di leen ndokkeel, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di koy sàkku ci yéen. Di santaat suñu Borom subhaanahu wa taala mi ñu baaxee Ñu teewaat fii ñu ko baaxoon ci weesu woon, di ko ñaan mu baaxwaat ba déwén ñu teewaat jàmm. Yëkkati kàddu yi jàmm gàtt, kàddu yi cant di ko toxale Sëñ Basiru moom borom daaru, nekk borom daaru Karim, nga xam ne liggéey bi ab liggéeyam lii dong moom ngeen koy defal. Cant sëñ bi am na fu mu tàmbalee ci yéen, waaye fu mu yem. Ñëpp leen war sant, waaye moo ci raw, ndax lu waa liggéey ci dëkk bi rek ci diine maa ngi koy defal. Kon sant leen cant boo xam ne kawe na njort. Lislaam bépp sant nañ leen, lislaam bépp leen sant, yoonu murid bépp sant nañ leen, Daaru Muxti gépp sant nañ leen, Sénégal gépp sant nañ leen. Li ko waral mooy liggéey bu rëy bi ngeen def ci feeñal xam-xam, feeñal borom xam-xam. Wax naa ne bañ commencé liggéey ba léegi, li fi jaar ci borom xam-xam, bu nga def yëpp téere teg ko ci barab, mën naa nekk marja ku koy def baxs, ndax xam ñëpp ngi ci. Te liggéey bi gën a baax, ni mu gën a baax ñu ko def ne maanaam bàyyi leen benn aspect ci dundu doomu aadama. Lépp loo xam ne doomu aadama da ko aajo ci dundam tey mu ëllëgam, yëpp def nañ ci waxtaan. Kon loolu archive boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi def baxs, boo ci delloo mën nga caa jëlee loo xam ne dana la amal njariñ. Li ngeen koy def tam, waxtu ngeen koy def waxtu bu am solo la, muy waxtu weeru koor. Kenn ku ne xam na koor bari na xetal, bari na ay xat-xat. Ngeen bàyyi seen lépp, bàyyi seen soxla, bàyyi seen noflaay, ñëw di ko def. May wax toujours ne leen suñu Borom subhanahu wa taala waxtu bu nekk la bëgg ko defal lu baax, waaye waxtu weeru ci raw, waxtu weeru koor moo ci raw. Waxtu nekk lay gën a bëgg jullit ñi, waaye waxtu weeru koor moo ci raw. Waxtu nekk lay gën a bëgg ko def lu baax, waaye waxtu weeru koor ci raw. Waxtu nekk lay gën a jege jullit yi, waaye waxtu weeru koor lay gën a jege jullit yi. Waaw, ndax bu ñu waxee ne yonent bu ne xetu gémmiñu way woor moo dàqal Yàlla misk, loolu ak jege lay tekk. Ki nga jege sës ci moom ci nga mën a xeeñtu li ne ci gémmiñam, waaye koo sori gémmiñam du la xeeñtu. Kon Yàlla waxtu nekk lay jege jullit, waaye waxtu weeru koor moo ci raw. Waxtu weeru koor itam mooy waxtu bi gën a bare ndimbal ci jullit. Waaw, waxtu nekk lay jàppale jullit, waaye waxtu weeru koor ci raw. Boo seetloo ci ginnaaw histoire xeex yi am yëpp te lislaam am ci victoire, weeru koor la. Badar weeru koor la woon. Waaw, mbooloo mu bare bare xeex ak ñu néew lool, néew gànnaay, néew kattan, suñu Borom jàppale leen bañ gañe xeex boobu. Fatxu Makka moom it weeru koor la woon. Suñu Borom dimbale jullit ñi, ñu woor, ñu ubbi Makka, tuxal fa kéefër, saxal fa dëgg. Loolu waxtu weeru koor la woon. Égyptiens yi bi ñu xeex ak Israël 1973, victoire ba ñu am ci weeru koor lañ ko am, 6 octobre 1973. Kere ba ñuy jéggi lañ leen di Bar-Lev, nga xam ne Moshe Dayan dafa ne woon benn force mën koo jéggi, keroog dañoo woor jéggi. Bi xeexu Golfe amee te Nations Unies doon ñaan ne nañ bàyyi xeex ba koor gi jeex, George Bush daf ne jërut ñu koy bàyyi ndax victoire bu musulman yi ma am rek weeru koor lañ ko am. Kon suñu Borom waxtu wépp lay jàppale jullit yi, waaye waxtu la gën a jàppale jullit yi, waxtu la gën a bëgg ko defal lu baax. Soññi mbooloo mépp nag, soññi waa dëkk bépp ñu fiy teew, ndax boo toogee sa kër seetaan télé, jàpp jant wala ngay waxtaan wala ngay def leneen, loo ci am tiyaaba résultat fii ne boo fi ñëwee mën nga fay jël njariñ. Kon kii woor ba ngoon mu ñëw fi déglu fi lu ko jariñ, bu ko ka woor toog ci këram nelaw, wala ko woor ba ngoon toog ci këram seen télévision. Kon ñu ngi soññi mboolem dëkk bi ñuy ñëw di déglu si waxtaan wi, ndax njariñ yu bare bare bare. Ndax dañu wax ne al mustami sharikul qaa'id, kii wax moo kii déglu ñoo am fu ñu leen di fay. Kii wax bu waxee lu baax nga toog di ko déglu, buñ ko fayee lu baax fay na ko, kii wax lu bon buñ ko wax nga toog di ko déglu, buñ ko fayee lu bon fay na ko. Kon ñëw déglu waxtaan bu baax am na solo. Kon ñu ngi soññ waa dëkk bépp, ñi mën a teew nañuy teew, te ñuy def seen jëf tam nag, ndax liggéey bu méttee métti la, fere yu bari laaj. Kon ki man ci xalaat na ñëw, ki man ci wéttali nit ñi na ñëw, ki man ci poosam na ñëw joxe alalam, ndax wax la fere yi bari na lool. Ñu ngi sant mbooloo mépp, ñaan ñu tàbb ci bismillaahi rahmaani rahiim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى Alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di leen ndokkeel ci weeru koor bi nga xam ne moom la ñuy dugg, di ñaan suñu borom may ñu kàttanu ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, te may ñu kàttanu ñu defe ko ni mu ko diglee, te musal ñu ci lépp luy seytaane ak lépp lu koy yàq. Muassasatul Wafa ni mu ko baaxoo defee at mu jot bu weeru koor gi jegesee, mu waajal ay waxtaan ak ay thèmes yoo xam ne jamono laaj na lool waxtaane ko, ndax nit ñi yittewoo nañ ko. Noonu la ko defee waat ren, tànn ay thèmes yoo xam ne jàpp nañ ne bu ko waxtaanee nit ñi dinañ ko mën a jariñoo. Tànn it ñan jàpp ne kenn ëpp leen ci xam-xam, ñu jox leen ko ngir ñu seq ko ñun. Di ñaan suñu borom mu defal tawfeex ñi nga xam ne ñoom lañ ko jox ba lañ fi wax lépp ñu mën koo jariñoo, te yéene ji ci Al Wafa am muy defar rek ak lépp luy tax nit ki mën a jariñu ci ak dundam fii ak ëllëg ak ëllëg, Yàlla boole ñu ko ci defal. Xanaa di leeral rek ne mbooleem loo xam ne jóge na fi ci ay kàddu ci bàyyi ko ci ñin fi woo ngir waxtaan wi, lépp loo xam ne nit dégg na ko ci rek muy loo xam ne xëy na jàpp na ne warutoon a demee noonu, na xam ne loolu du woon yéene Al Wafa. La mu amoon yéene rek mooy lépp lu muy def, la mu tàmbalee ba fa mu yem, lépp doon lu baax loo xam ne dara du ci sikk. Kenn du fi dégg genn kàddu boo xam ne dana la laal ci yow sa bopp, ndax bañ nañ ko ba thème yi sax buñ koy tànn dañuy wut yoo xam ne ñëpp ci bokk dëppoo ngir lu mel noonu bañ ca am. Kon ku ko ci dégg rek mu xam ne loolu bokkutoon ak yéene Al Wafa. Xanaa di ñaan suñu borom rek mu defal ñu liggéey bi nii ñu ko tàmbalee, mu may ñu kattan ba ñu eggale ko alhamdulilahi rabbil alamin, te seytaane bañ cee dugg, te lépp luñ ci def mu dëppoo ngërëmul Yàlla ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo tax ñu di ko def. Di wax ñëpp déwénati, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Mouhamad Mbacké ci kàddu yu am solo yooyu nga xamante ne yëkkati ko ci turu kuréel bi. Kon xam naa ne ngir njëkkante waxtu bi rek, dañ ginnaaw bi mu jàngee alxuraan tamit ba mokkal ko, ci la ñu biseewaat fii ci Guédé ci loxol waajuram, tàmbali njàng xam-xam. Ba ci loxol waajuram ci la jànge mbooleem téere yi nga xamante ne baaxoo nañ koo jàng fii te mu aju ci wàllu xam-xam. Waaye nag doyluwul loolu, ginnaaw bi la fi jóge dem fële ca Égypte, dugg foofu ci école yi. Bi mu fa amee 3 weer rek ci la am baccalauréat. Bi mu amee baccalauréat daal di dugg ci kulliyatu sharia wal qanun, muy faculté boo xamante ne bi ci université yi nekk Égypte. Foofee la jàngee ba am licence. Ginnaaw bi mu amee licence tamit la ñu bisiwaat fii ci réew mi, continuer ci waar woowu nga xamante ne la fekkoon maam yi ak baay yi daal ca bay. Moom tamit mu continuer di bay ci waar woowu rek, di jàng ak di jàngale ba jamono ji ñuy wax ak yéen, mooy ki nga xamante ne mooy saytu daara ju mag ji nga xamante ne moo nekk ci kër waajuram ñu fay jàngale xam-xam, mooy ki nga xamante ne moo koy saytu ak di fa jàngale xam-xam. Waaye nag yemul ci loolu, mu continuer di tasaare xam-xam ci wàllu bind tamit, ndax bari na ay taalif yoo xamante ne def na ko. Am na benn taalif boo xamante ne def na ko ci wàllu xam-xamu miraas. Ba tey tamit am na benn téere boo xamante ne bind na ko, doonte moolaguñ ko, waaye incha Allah xam naa ne balay yàgg dana génn, mu def ko ci xarnu kaamil ba'da raxiili Seex Ahmadu Bamba, maanaam benn siècle ginnaaw bi nga xamante ne Seex Ahmad Bamba dëdd nañu, moom def na ci am njàngat, bind na ci ab téere. Incha Allah ñu ngi am yéene mool ko bala yàgg. Ba tey tamit bind na ci beneen ci wàllu aj gi nga xamante ne moom la sëñ Alxaaji Mbàkke Buso defoon. Def na ci benn téere boo xam ne ñu ko tuddee xissatu xajjin munsu xarnin lil imaam al Cheikh Ahmad Mbàkke Buso. Loolu tamit téere boobu incha Allah am nañu yéene bala yàgg incha Allah ñu génne ko ngir mbokk yi mën cee jariñu. Ba tey am na benn téere bu ñuy wax Bughyatul Musallin al Xashia fi mutaallaqaati salaatil jumaa Téere boobu noonu moom def na ko ci wolof, tekki na ko ci wolof ngir ñi nga xamante ne xaj na dégguñu arab man cee jariñu. Waaye yemu ci loolu, bari na tamit ay mbind yoo xamante ne dana ko faral di tasaare ci réseaux sociaux yi ngir di leeral lu aju ci wàllu diine, wala lu aju ci wàllu politique, wala lu aju ci wàllu économie, wala ay tontu yoo xamante ne sax nag dana ko indi, wala ay leeral yoo xam ne dana ko indi ci yenn lënt lënt yoo xamante ne nit ñi danañ ko jëmale ci yoonu murit wala ci lenn ci sëriñ si. Kon loolu lenn la rek ci ab liggéey boo xamante ne moom mi ngi ci di ci yëngutu. Loolu nag kon mën nañoo wax ne moom mujjewu ko mu réer, ndax yoon wi nga xamante ne ci la maam ya nekkoon, waajur ya nekk ci, ñu tàggat ko ci, ca yoon woowee rek ca la nekk, tool boobee rek ca la nekk di ci bay. Ñu ñaan Yàlla defal ko ci ndam. Kon ni ma ko waxee léegi, loolu mooy ak sabab li ko li sabab mu ñëw tey ngir ànd ak ñun jotaay bii, ngir wàll gi nga xamante ne def na ci ab gëstu, la ko ca Yàlla baaxee mu mën koo bokk ak mbokki jullitam, muy xam-xamu biddiw ak njariñam ci lislaam. Kon incha Allah xam naa ne ci biir waxtaan bi du ñàkk mu baaxee ñu ay xam-xam yoo xamante ne aju na ci wàllu suuf si, wala mu aju ci wàllu jaww ji, wala mu aju ci wàllu biddiw yi ak yeneen fànn yoo xamante ne bu ñu ko waxtu yu mayee, incha Allah danañ ci ñëw ci ak leeral. Kon li ñuy def rek moom mooy dañ koy jox kàddu gi, di ñaan Yàlla defal ko tawfiq, defal ñu ko. Xam naa ne bala ñu ko jox kàddu gi rek, ñu fàttali mbokk yi jullit yi ne waxtaan wi mënees na ko topp ci mbooleem rajo yi nga xamante ne ñoo nekk ci gox bii, ak télévision yi, ak réseaux sociaux yi, Facebook beeg, internet beeg, ak YouTube beeg, ak yeneen réseaux sociaux yi nga xamante ne ñoo nekk ci suñu gox bii nii. Xam naa ne dañuy beral ak cant ñi nga xamante ne ñooy jiite liggéey boobu ci wàllu rajo yi, ndax def nañ ak jàppandal ci bépp waxtaan woo xamante ne andil nañ leen ko, ñoom danañ ko jàllale. Xam naa danañ lim rek waxtu yi nga xamante ne moom la rajo yi jàllale waxtaan yi. Bu dee Jant bi FM, ñoom ñu ngi koy jàllale ci 0 heure. Bu dee UCAB FM, ñu ngi koy jàllale ci 9 heures. Bu dee RTS Touba, ñoom tamit 9 heures lañ koy jàllale. Benno FM 17 heures. Bu dee RFM tamit 14 heures lañ koy jàllale. Zik FM 15 heures. Bu dee i rajo ñoom 0 heure. Bawol Média ñoom ñi ngi ànd ak ñun en direct ci waxtaan wi, tamit dañ koy rediffuser di ko jàllale waat 14 heures. Bu dee tamit Sud FM Mbacké, ñoom tamit dinañ jàllale waxtaan wi, ak Lamp Fall FM ak Walfadjri bu Mbacké ak Leer gi FM bi nekk Louga, ñoom tamit 9 heures la ñuy jàllale waxtaan wi. Fawzu FM tamit ñoom 20 heures la ñuy jàllale waxtaan wi. Bu dee ci télévision yi tamit danañ ànd ak Lamp Fall TV ak Touba TV ak As-Samadiyya bi nga xamante ne Sëriñ Abdou Samad moom dafa ko waaj ba andi fi sax nag koo xamante ne dafay nekk ak ñun ba koor gi jeex di ànd ak ñun ci waxtaan yëpp. Ñoom tamit ñu ñaan Yàlla fayal leen ko gën jaa kawe fay. Kon xam naa du ñàkk ñu ñëwaat ci yeneen yi nga xamante ne ñooy ànd ak ñun ci waxtaan wi. Naka noonu bu dee Darou Mouhty FM, ñoom tamit en direct la ñuy def waxtaan wi, te saa su nekk dañ koy tegaat. Kon li ñuy def rek mooy dañuy jox kàddu gi sëriñ bi mu ñëw ak ñun ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la fas yéene ànd ak ñun tey jàngat ko. Yàlla ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa azwajihi wa zurriyatihi ajmain. Mbokk yi jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, te di leen ziyaare bu baax a baax ci weeru màgg wi nga xamante ne si moom lañ dugg. Di ñaan nag lépp loo xamante ne si nit def na ko ci wala mu yéene ko ci ci lu baax, Yàlla fulal ko ko te nangul ko ko. Gannaaw loolu nag, ñoo ngi ziyaare ki nga xamante ne si mooy borom dëkk bi, di Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacke Ibnu Cheikh Ibrahima Fati Mbacke radiyallahu anhu wa xafida, mi nga xam ne mooy xalifa dëkk bi.
Nga xam ni ku xalifa bu am solo la, boo xam ne ñëpp war nañu ñaan Yàlla mu bàyyi ko fi te yàggal ko fi lool. Ndax nit moom ku ne fa nga bokk, Yàlla mën naa def bis bu ne nga mën faa mag bala gannaaw bala Yàlla defalee nga am tawfiixi nit ku baax jóge ci nit ku baax na. Waaye daana dégg ci nit ku baax mu ne rawante gi rek mu ngi ci gannaaw pàgguteef yooyu noonu, li nga ci dolli yow sa bopp, sa jëfi bopp, koo xam ne nag ñun xam nañ ko bu baax a baax, te it dañ ko naw lool, ndax ku ko xool xam ne ni mu doone mag, at yi mu am ak xam-xam bi mu am ak yittewoo gi mu yittewoo xam-xam ak woyofal boppam gi mu woyofal boppam, da nga xam ne kii li nga daan dégg ci nit ñu baax ña ñëpp mooy àgg fi nga war a àgg fépp ba noppi wàcc sa bopp lool. Loolu lépp Yàlla def na ko ci moom. Kon moom ñoo ngi ñaan Yàlla mu yàgg fi lool, te it lépp loo xamante ni si borom dëkk bi lim fi wut mi Maam Cerno Ibra Faati mos na koo naal wala mu mébét ko rek, wala ña ko jiitu ci ay magam ñëpp, kenn ku nekk la nga xamante ne si moom nga doon naal te Yàlla dogalut sa dund àgg, moom mu àggale ko ba àggale ay naali boppam. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ko ziyaare bu baax a baax, te di ko jot nuyoo fa nga xam ne it fa lañ jóge, ndax kilifa yi fa nekk biñ leen tàggoo ne leen dañoo bëgg a ñëw fii, wax nañu ñu jottali leen seen nuyoo ci moom ak seen kóllëre ak seen ñaan, tey sàkku ci moom ñaan yi, ñaanaale Yàlla mu nangu ñaan yëpp. Kon moom loolu daal la ñëwoon lu gàtt gàtt, waxtu yi sax moo xat, waaye cofeel gi am ci moom mu ni sa toog fii di ko nettali ak di ko wax, ndax mag moom mag moo xamante ni si fi mu bokk ak at yi ko Yàlla may ak xam-xam bi ko Yàlla may ak mbaax bi lépp rek, dëgg Yàlla daal nit ku ñu sagoo la, yoonu murid yëpp a ngi koy sagoo, jullit yëpp a ngi koy sagoo. Fu ngeen toll rek war ngeen di ko ñaanal bu baax a baax, Yàlla yàggal ko fi ak jullit yëpp ak murid yëpp, ndax ñëpp a ko bëgg te dara waral ko loolu rek, comme ni ma ko waxee léegi nii, maanaam qualité yi ko Yàlla may. Kon sax loolu buñ ci nekkee day yàgg te waxtaan bi xam ne waxtu bu bari dem na. Suñ noppee ñoo ngi ziyaare bu baax a baax sëriñ Abdou Samad Mbàkke mi nga xam ne fekk nañ ko fi moom, ñu tudd ko léegi, ak mboolem ñu fi nekk ñëpp, di ko ñaan mu jottali ñu ak cant rek ci muassasatul Wafa bi huquuqil iimaan, ndax lii kat mooy al wafa u dëgg, matal ko dëgg mooy lii. Am na foo xam ne boo ko bokkee moom ci ni ñu waxee nii day mel ni bu la neexoon sax nga rek tëdd noppalu, waaye nag boo ko xamee ak foofu lu mu kawe kawe nga wëlbatiku parce que yéene sof ci la mag ñu defoon, taxaw ca la nga xam moom lañ fi bàyyi woon, loolu su boobaa mooy al wafa u dëgg dëgg dëgg. Ñoo ngi leen di tashji'an bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu nangul leen te nangul leen. Gannaaw loolu nag waxtu ji xaw manqué na tuuti, kon dañu war a gaaw dugg ci waxtaan wi rek. Waxtaan boobu nag ni ko sëriñ bi waxee, mën na maa wax ne wolof moo koy wooye xam-xamu biddiw, waaye moom sax ëpp na biddiw, muy ilmul falak ñu ko koy wax ci arab, muy xam-xam boo xam ne yaatuwaay bi ëpp na. Te li lay xamal ne yaatuwaay bi ëpp na mooy yow mii boo ñun ñëpp kenn ku ci nekk su yëkkatee ab gisam rek jëlee ci kaw asamaan si rek, lépp lu mu gis na jàpp ne loolee mooy xam-xamu biddiw, donte du biddiw, mooy xam-xamu falak, maanaam wolof moo koy wooyee xam-xamu biddiw. Te asamaan si saa suñu yëkkatee suñuy bët, wala sax du jar yëkkati léeg-léeg, dañuy seen ca sowu ba asamaan, suñ téenee seen asamaan, suñ juluwaatee penku seen asamaan, saalum noonu, gànnaar noonu. Nga xam ne yéeme ne yéeme goo xamante ne si bu nit demoon ba foofa di jéem a xool suuf si, suuf si du toll ne pepp, du toll ne pepp suuf du ko mën a gis, maanaam bu kawee na mu war a kawee dëgg dëgg dëgg. Ànd ak loolu suuf si ci boppam nit ñi ba fi Yàlla indee doomu adama ba tey ak ni ñu xareñ ñi ñu ci mayee nit ñi am ñu xareñ lool ba tey ñoom dong mën a ñoo jeexal xam-xami suuf gi. Kon moo tax ma ne xam-xamu biddiw lu yaatoo yaatu la, maanaam bu fekkee boo demee ba foofa boo dee xool asamaan suuf si ab pepp suuf lay doon. Te doomu aadama yi bañ fi nekkee ba tey ci la ñuy gëstu ay koom yu ci Yàlla def, ay xam-xam ak lu nekk mu def ko ci biir suuf si ci boppam ak li ko wër ak ci kaw gi, te ba tey xaajaguñ ko mën a jeexal, xamuñ ca dara boo ko comparé ak lañ ca xam. Mu mel ne pepp donc kon ñun ñu nekk ci suuf si di seen asamaan fu ñu toll di ko seen. Kon fa ma baalu naa naka lañuy mën a waxee ne xam-xamu biddiw wala ilmul falak lu yomb la, xam-xam bu yaatoo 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 la boo xamante ne si amut fu mu yem.
Kon loolu lu ci am solo la, ñu leeral ko ci njëlbeen. Moo tax am na waykat boo xam ne ci yenn sunu mbokki doomu aadama yi nga xam ne Yàlla moo ñu boole benn xeet, dañoo sob lool ci jaww ji ak yu dem noonu. Am na benn waykat arab bu leen waxoon ne leen: ulumul ardi lan tasilu ilayha fa kayfa bikum ila ilmi samaa'i. Mu ne xam-xami suuf yi du ngeen ko mës a jeexal, kon nu ngeen di def ak xam-xam yi nga xam ne moo nekk ci kaw asamaan si yëpp. Loolu kooku li muy wax nekkul ne sax day yokkatloo nit ñi ci xam-xam ak bañ ñi gëstu ci leneen, waaye daa am lu tax mu di ko wax, te danañ ci leeral tuuti. Mooy ñun ni ñu Yàlla bind ci suuf, ci kaw suuf si lañu war a dëkk. Loolu xëj na danañ ko leeral léegi incha allah. Moo tax xilmul falak suñ ko doon waxtaanee tey, nit ki mën na cee def, maanaam bañ ko ba doomu aadama amee ba tey mi ngi koy jëm a lijjanti, te bu fekkonte ne 10 la gisagut benn bi, bu fekkente ne dañ koo itlaaq noonu asamaan seeg la ci ak lépp rek. Xaj na loolu moo tax si yéen ngeen xam loolu ba tax ngeen tànn ahamiyatu ilmil falak fil islam. Su boobaa lay gën a tënku ci ahamiyatu ilmil falak itlaaqan wala mutlaqan. Loolu ku nekk xam na ko, donte boobu dong sax kenn mënu koo jeexal moom, ndax daanaka jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey lañ fi war a wax ak liñ ciy liggéey kenn xamul nu mu toll. Moo tax su boobaa nag maa ngi doon junj léegi ne kutéen lépp lu mu gis rek loolu mënees na ko jàpp ilmul falak. Tàmbalee ko ci li gën a leer ci li nga xam ne ñun ñi nekk ci kaw suuf moom la ñuy séen. Loolu mooy lan? Mooy ash-shams, jant nga xam ne ak leeram ak dayoom xaj moom ak yu demee noonu ni mu toll, moom mooy seefu li nga xam ne sax doomu aadama yi moom la ñëpp xam-xam su ne nii, li ñuy wax al majmu'atu shamsiyya wala système solaire bi. Jant bi mooy seen kilifa ñun ñëpp. Juróom-ñetti yëf la yoo xamante ne si dañ ko wër di daw di ko wër. Waaye moom moomu di jant bi am na yeneen yu ko gën a yéeme yoo xamante ni si sunu borom bind na ko. Yéeme nga tey boo ko doon xool, am na yoo xam ne fa nga ko gisee yow sa bopp muy ci xeeti ay biddiw, ba nga ko gisee rek xamal ne weesu na 4 at yu mat sëkk. Maanaam loolu dafa yéeme ba jant bi fi ne suñu diggante ak moom tey bu fekkonte ne dañ ne 150 millions ci ay kilomètres la, léegi ak leeram 8 minutes kese lay am daal di agsi ci ñun. Léegi 8 minutes soo ko séddale woon 150, kon kooku li leer googu li mu daw daanaka kenn xamul nu mu toll, te loolu ci 8 minutes la koy daw daal di agsi ci suuf si. Maanaam bi mu fenkee bi ñu koy séen fenkut boobu, fenk na ba am 8 minutes. Loolu lañ naan, da nga dégg ñu bari bari ñu naan as-sinin ad-dawiyya, maanaam at yoo xamante ne si du at yu ñu tënk ci, maanaam ak leer la, gaawaay bi lañ ci jublu. Ba noppi ànd ak loolu ñu ne am na yeneen biddiw yoo xam ne soo leen dee séen xamal ne leer googu nga gis ñu jëm si ci yow boobaak léegi mat na 4 at. Kon loolu yéeme kiimaan gi ëpp na. Am na yoo xam ne moom dafa jéggi dayoo, ñoom boobaak léegi mat na lu mat maanaam 3000 at ba nga gisee seenu leer ak léegi, maanaam bañ leeralee leer gi doog ak si ci yow léegi mat na 300 at, 300 at. Loolu mooy waral ñu ne biddiw yooyee ku fa demoon da ngay gis suuf si ni nga ko war a gisee, am na nu muy demee nga mën a gis jamono yi ci ñi gëmul Yàlla li ñuy wax ak dinosaure, maanaam ay xayawaanaat la yu amoon yoo xamante ni si léegi mënees na ko tudde xayawaanaat mun xarito amatul. Waaye ci gàttal rek ñun ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, mënees naa wax ne bu fekkente ne loolu lañ jàpp, ku fa demoon kon mën ngaa gis Adama alayhi salaam, maanaam ci misaal loolu lañ bëgg a wax. Kon mi ngi mel ne lampe bi jëm si ci man te fekk nii nekkul ne bi ko sëñ bi taalee rek la leer gi agsi ci man, maanaam sorewaay yooyu tax bañ ko taalee toog na di daw di dikk, léeg-léeg mu doon yu gaaw lool, léeg-léeg mu doon nga xam ne dem nañ ba wax ne ya ngay gis sax am na ci yoo xamante ne si mën nañoo tasaaroo nañ ba yàgg amatuñ, te fekk doomu adama yi mënaguñ koo yëg. Li fi yëg vitesse bi nga xamante ne si moom la ak leeram di daw ba agsi ci ñun, li fi yëg leer googu noonu doxul ba agsi ci ñun. Bu doon 100 000 ci ay année lay faaw danañ toog loolu doo ko gis ak yu demee noonu ba àgg. Kon loolu lépp damaa tàmbali di wax ci rek ilmul falak ak yaatoom ak occupé gi nga xamante ne si maanaam occupé nañ ko.
Koo gis teg na xam na ca dara ak ko mën a doon da cay làmb. Yàlla kese moo xam lépp. Ndax système solaire bii nga xamante ne xañ na danañ ci jaar tuuti sax, ndax junñ nañ léegi ne ñun ni ñu Yàlla bind ci suuf si rek lañ mënoon a dund, xañ na danañ ci ak si léegi. Loolu lépp nag li tax ñi di ko wax, am na ñoo xam ne ñu ngi ci yëngu taxul ñu gëm Yàlla, am na ñoo xam ne ñu ngi ci yëngu mu leen di dolli ak gëm Yàlla. Da nga gis lu bari suñu borom loolu junj na ko ci Alxuraan ba tàyyi: wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduun. Suñu borom day wax ne benn bis fa suñu borom mat na 1000 at. Loolu dañ dikk léegi ci kanam. Te loolu ci yomal xiyaam xaj na ak yu demee noonu sax lay wax, ak li ngay dégg ba ci lu mel ne àjjana ak yu demee noonu. Léeg-léeg nga gis lu baax lu yomb, ñun la ko fa def am nga 70 njëndi ci àjjana ak yu demee noonu. Loolu lépp espace boobu boo xamee ilmul falak dañ la dolli ak gëm Yàlla ba nga gën a góorgóorlu, xam ne loolu dara jomb ci, lu yomb Yàlla la. Nit ku nekk gis na ne defe naa ne addina bi ci boppam nit ku nekk xanaa ëpp na ko fuuf, ànd ak loolu addina matul dara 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 ci li ci des. Te li ñuy firnde rek mooy waxuma la kaw asamaan sa ko fa àggoon kenn mënu fa àgg sax, ana suuf si nu muy toll. Waaye bis bu Yàlla sàkk ngay gis ay satellite yu ñu yebal ci kaw rek, suuf si doon loo xamante ni si daanaka da ngay teg ne ab xura wala ab bayda, ab nen la wala ab baldon. Kon loolu lépp rek boo gisee borom xam-xam yi gëmul Yàlla di ci yëngut, te ñoom sax gëm nañ Yàlla, ndax Yàlla defaloon nañu tawfiq bañ laaj ko koo xamante ni si sax moom ci yooyu lay yëngu, di ab tubaab, ne ko lii ni mu yéeme daal, maanaam ñàkk gëm Yàlla gi moo ñu yéem. Mu ne boo waxee gëm naa Yàlla daf lay tënk, waaye ñun ñëpp gëm nañ Yàlla. Maanaam moom dafa jàpp ne jullit ñu bari li tax tubaab yi gën leen ci développé, ñoom foo leen fekk ñu ngi koy gëstu di dem rek. Ñun nag nee na ci waxam dañoo toog rek daal ne lépp Yàlla moo ko dogal ba nanguwuñ cee jariñu nañ ca war a jariñe, moom ci gis-gis boobu. Waaye lii sax kenn mënu koo gis, jàpp ne rek noonu ñu koy waxee ñoom naan daa jekki-jekki rek am benn tafjir bu am, explosion bu am, yëf yi daal di sosoo noonu. Loolu ñoom seen bopp sax xam nañ ne mënta demee noonu, ndax ku xool lii ak ni mu jekki ak ni mu organisé woo mënta jógee ci loo xamante ne si fawda la, muy anarchie. Kon loolu lu mat a xam la. Waaye doomu aadama nag kërën kërën gi muy def ci ilmul falak umuman, ñi gëm Yàlla ñi gëmul Yàlla, ñi koy def ngir diine, ñi koy def ngir leneen ak yépp, loolu lépp it ci coobare sunu borom rek la amee. Ndax moom ci boppam teel naa xam doomu aadama ak sopteem ak bëgg bañ kumpaam. Yaa ma'shar al jinni wal ins, yaa ma'shar al jinni wal ins, in istata'tum an tanfudu min aqtaari samawati wal ard fanfudu la tanfuduna illa bi sultaan. Kon loolu lépp li ñu demee lépp kàttanu ak Yàlla rek la. Ak yeneen ak yeneen, xëy na loolu day delloo ci al i'jaaz wala yu demee noonu ak yooyu, moo tax duñ ci bëgg a yàggal. Kon loolu lu ma tax xam la, maanaam rëyaayu li ñuy wax ilmul falak. Léegi nag ilmul falak boobu li tax dañoo junj léegi ne ñun ni ñu Yàlla bindee ci kaw suuf dong lañ mën a dund, loolu lan mooy firnde li? Mooy sunu borom sàkk na yeneen addina, laa ko mën a misaale, yeneen suuf, maanaam ay suuf daal yoo xamante ni si yu yéeme yéeme lañ, waaye tuut duñu dara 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 ci li mu sàkk lépp. Waxuma ci ay mbirum loo xam ne moom rek moo ko xam ne ñun li ñuy gis rek juróom-ñett yi ci doomu aadama gën a maîtriser, moom la ci gën a maîtriser fi ne nii, du dara kayee ca des. Moom la ñuy woowee almajmuatu ash-shamsiyatu, muy système solaire bi ci boppam. Boobu boo ko bëggoon a xam, waxtaan bi léeg-léeg ñi di ko def nag xaj na am ñoo xam ne dañ ciy soxla lool, duñ xam yëf yi ni muy tëddee xaj na ndax yu demee noonu. Waaye suñ ko doon misaal rek xaj na moo tax sax danañ ci def ay tatbiqaat insha Allah. Tey jii boo waroon benn daaira muy benn, nga def ñaar, def ñett, bu dikk gën a yaatu ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, loolu lañ naan almajmuatu ash-shamsiyya. Ligne bu ci nekk dafa am suuf, noonu laa ko mën a waxee ci wolof, arab moom lay wax kawkab. Bu ci nekk boo xamante ni si léegi day wër jant bi moom, bu ci nekk suuf lañ koy wooye, waaye am na ci yoo xamante ni si nañ toll ak na ko Yàlla bindee sax duñ morooma suuf si. Ba am na ci boo xam ne sax dafa mel ne mooy garde suuf si, lu mel ne ay doj yu rëy rëy yoo xam ne day jëm si ci ñun, waaye bu dalee ci moom day toj, daal di wadd ci ndox mi li ëpp ngir yërmande Yàlla yee ciy wadde ko si néew yenn yi tasaaroo ak yu demee noonu ba du agsi ci ñun. Ñu di ko wax almustari. Léegi nag boo déggee waykatu arab boobu di wax léegi naan ulumul ardi lan tasiru ilayha fa kayfa bikum ila ilmi samaa'i, naan xam-xamu suuf si mën a guleen koo jeexal bëgg dugg ci xam-xami addina yi. Wax naa ko léegi, bëgguta arrêté ñi nga xamante ni si dañuy gëstu ne leen yem leen fii, déedéet. Yàlla ci boppam lépp loo xamante ni si da nga koy gëstu, lu bari suñu borom day wax ci alquran wa min ayatihi xalqu samawati wal ardi ak yu demee noonu, wane ne yooyu kiimaan Yàlla yi nit ki mën na ci yëngu ngir dolli ko gëm Yàlla. Waaye boo gisee mu di ko wax, dafa am ñoo xam ne dañoo dem ba suñu addina bi ñoom ñu ngi koy yàq, di def lu ñuy wax al ihtibaas al xaraari, moo ñu sos seeni masaani, maanaam seeni usine Tàngoor bi di yokk, li ñuy wax al xilaaful jawwi di xaw a yàqu. Ñi dem ba gis ne loolu mi ngi tahdiid ñun suuf si ñu nekk, ñoom nag ñu ne léegi am na beneen boo xam ne jege na ko te nuroo na ak moom tuuti, te ñoom mën nañ faa dund. Ñi xalaat ñoom nañ fa demee. Waaye loolu lépp da ngay xam ne li may bëgg a wax nii, da nga xam ne kon waaye sunu borom ni mu ñu bindee ñun ci suuf si rek lañ mën a nekk, ndax yi ci des doomu aadama mënu faa noyyi ndax amul al oxygène. Am na ci yoo xamante ne si it dafa, maa ngi wax léegi jant bi, li ma fàttee leeral foofu mooy jant bi, daaira bu njëkk bi, jant bi day mel ne moo ne ci digg bi, am boo xamante ne si moo ko gën a jege ci suuf yooyu noonu, ñu di ko wax Utaarid, moo ko gën a jege. Am boo xamante ne si moo ko gën a sori moom it, ñu di ko wax Neptune wala yu demee noonu. Léegi nag ñoom ñëpp dañoo ànd di ko wër moom jant bi. Kon ki ko gën a jege mooy Utaarid, ki ci topp di wax ki ñuy wax Az-Zahratu, ki ñu topp di wax ñu di ko wax suuf si, ñun ñi nekk ci lañ nekk, foofu la ñu Yàlla préparé. Li tax ma wax loolu mooy am na foo xamante ne si ci jegewaay bu ñu fa nekkoon dañuy lakk, wala iyaasu billaahi, jeex takk. Ndax lan? Dañoo jege tàngoor bi ba mu ëpp. Yërmande Yàlla tax mu dëkk ni fii. Am na yoo xamante ne si dafa sore sori ba nga xam ne bu ñu fa dëkkoon dañuy formé woo. Ndax lan? Cay neeji jant ba bu fa àggee it mënta tàngal foofa, ndax sori gum ko sori. Waaye mu daal ñuy indil ci bi nga xamante ne si dafa digg doomu lool, nga xam ne jant bi aw tàngooram dana agsi ci ñun, waaye dañ koy jariñoo. Fi ne tàngoor bi liñ koy jàmbat jàmbat noonu la amee solo. Waxuma ci boo fóotee weer faag yoo demee noonu dong de, waaye li nga gis ci àddina ci ay microbe ak yu demee noonu, bu fi fekkoonte ne amu fi, nit ñëpp dañuy génn àddina daanaka. Kon tàngoor woowu moom suñu borom def ko noonu. Li fii nuru neige ak yu demee noonu it, saa soo xamante ne si nit ki teg na lu diis ci kawam rek jeex na, su boobaa dootu ko yëg. Kon moo tax ñu wax ni fii mooy fi nga xamante ne si fii la ñu Yàlla waajale ñun doomu aadama. Bokk na ci li wane na it fii la ñu suñu borom préparé ñun ngir ñu dëkk fi mooy buñ dëkkoon foofa danañ sonn lool, ñu gàtt fan la ñu doon. Ndax suuf si ni muy wëree jant bi, saa su ko wëree benn yoon, ci noonu ma ko waxee léegi, ànd ak dawin wu xiiru mi daw di wëraat boppam moom ci boppam, nga xam ne saa su matalee boppam ci dawin wu xiiru mi daw mooy 24 heures sur 24 yi. Su matalee nag wër at jant bépp nag, loolu mooy at am. Am na yeneen yoo xamante ne si buñ la ko waxoon sax doo ko gëm, ndax am na ci boo xamante ne si fi mu ne am atam buñ ko doon xool ci suñuy at ñun mat na 163. Foofu buñ fa dëkkoon tey dund lii ñuy dund duñ am at, ndax kenn du dund fekke fa Ramadan, ndax loolu néew na. Defe naa ne man mosuma dégg koo xam ne dund na ko ci sama xam-xam bu gàtt. Am na beneen boo xamante ne si tane na, balaa wër jant bi dana am 29 at ci ñun mu doog a àggal. Kon at boo ko déggee lu shay'un nisbi la rek, shay'un nisbi la, atum suuf si, atum lee, atum lee, atum lee ba mu àgg. Kon lii li tax ma di ko doon leeral nag, dama doon leeral ilmul falak yaatu gum yaatu, te loolu al majmuatu ash-shamsiyatu kese la. Am na yeneen al majarraat yoo xamante ne si ay galaxie la, yeneen yoo xamante ne si maanaam xelum doomu aadama mënu koo fekk. Yii nag suñu kilifa yu baax yi nekkoon fii topp Sëñ Tuuba radiyallahu anhu, ndax waxtu bi moo xat, boo bëggee nekk di dem ca détails yu njëkk yi lislaam ñu njëkk ji wax ci ilmul falak ak yu demee noonu, bala nga agsi fii mu jeex. Te ginnaaw fii jege nañu, mënees na cee joxe ay misaal. Gaa yu baax yi nekkoon fii nag, sunu borom def leen ñuy jàmbaar yoo xamante ne si ay nit Yàlla ci jaamu ko ba àgg fa ñu àgg seen borom. Waaye yemuñ woon ci fas yéene doon nit Yàlla kese, waaye doon fas yéene woon a doon ay borom xam-xam ci jàng li ñu jàng ci këyit maanaam. Loolu tax na booy seet xam-xam bii ma doon wax léegi nii ak yii nii ñuy wax, ku leen ko gën a xam amut. Bu fekkente ne sab gëstu yaatu na ci, du tubaab yii du ñeneen. Waaye ànd ak loolu lépp nag, ñoom dañoo bokk ñi gëm ne bu yomal xiyaamee li ñu Yàlla di laaj mooy fi mu ñu del mooy suuf si ak jant bi ak weer bi. Jant bi dëkkuñ fa, waaye suñu borom leeram googu mu ñuy jox ci jant bi, lu baree baree bare ngay gis ci diine moo koy lijjanti. Weer woowu ngay gis akuk leeraayam, nga xam ne mooy ñaareel bi lu leer ëpp doole ci li ñu gis ci kaw suuf, moom la ñu suñu borom di laaj bu ëllëgee. Li ma ci jublu mooy tey jii Ramadan a ngi nii, kenn mënu koo def te tuddoo alxamar, alhilaal. Waxtu julli yii mënoo koo wax te tuddoo ashams. Ci nañ ko daan nattalee bu njëkk ci li ñi xam ne waxtu jot naa ci demee noonu, waxtu fenk naag yooyu yëpp, waxtu julli yëpp dëgg la, mën nañoo dem ba def ko ci application, waaye ak yu demee noonu, wala borom xam-xam def ko mu continuer di valable ba tey, waaye lépp ci jant bi la ko tegtaloo. Kon lu dul baatu ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rek, yi nga xam ne mooy kalimatu shahadatayni, Daanaka rek jant bi ak weer wi ci ponk lislaam yi ci def yëpp, ndax gis ngeen bu ñuy jàng asaka lu baree bari ñu naan la bu ñu demee ba Rajab, bu ñu demee ba Muharram, ñaari weer yooyu da ngay dégg fuqahaa yi di ko tudd lu bari, naan bu fekkente ne joxe woon nga bee ba bee agsi wane ne mën naa ak yu demee noonu, di ci joxe ay misaal. Bu dee koor gi moom leer na, te ji jant bii moom la ñuy xaar, bu duggoon rek ñëpp daal di mën a lekk, moo ñu teree lekk gannaaw Yàlla. Kon loolu lépp moom mooy moo tax nag loolu li ma ci jublu dama doon wane yu njëkk yee rek, suñu borom mi ngi ko fi def muy ay suuf, waaye nag am na suñ mbokki mbindeef yoo xam ne ña ngi fa di ca yëngutu, waaye gënuñ koo xam gaa yu baax yi nekkoon fii. Waaye nag loolu ñoom bañuñ kumpa kumpa gu toll ne Yàlla nekk loolu leen ci lii ñi bàyyi di dem ci loo xamante ne si amu leen njariñ. Kon loolu moo tax ma doon leeral wane ne nag kon fi ñu jëm mooy ahamiyatu ilmil falak fil islam. Kon li ma doon njëkk wax lépp min ilmil falak umuman, waaye li nga xam ne nag moom mooy ilmul falak fil islam daanaka mooy ñett yooyu ma wax moo ñu gën a concerné, mooy jant bi, weer wi ak suuf si nga xam ne ci lañ nekk. Waaye maa ngi doon wax léegi yii yëpp nag am na ñu koy xam di weddi Yàlla, waaye donte bëriwut, ndax kooku li mu waxe li ma wax nettali léegi. Ànd ak loolu nag maanaam lu ci waay gën di xam ak lu mu ci gën di gëstu ak gëm Yàlla di gën a yokk, ndax yéene gum yéene ak ni ma koy waxee léegi gaa yu baax yi newoon fii seen xam-xam, ndax bu ñu jàng lu mel ne Mawaahibul Quddus, Sëñ Tuubaa di wax naan radiyallahu anhu, sunu borom kenn gawu ko, nekkul ci kaw dara, nekkul ci ron dara, yu demee noonu, comme niñ ko mel ne ci al aqidatul ashariya. Bala nga ko mën a dégg dëgg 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 nga jàng lii bu baax a baax, ndax fi ne li ñuy wax al fawq ci boppam amut, kaw amut. Suuf si nga gis ñun ni ñu gisee weer ya ak ni ñu gisee biddiw ya, soo demoon ba foofa suuf si ci kaw lay nekkaat ba tey, nga xam ne day mel ne asamaan si mooy lu yaatu loo xam ne daa ëmb lépp gaw ko, yooyu di lu tuuti ci suuf si, foo ci nekk morom ja ma ngi ca kaw. Loolu bokk ci yi nga xamante ne si kon boo déggee borom xam-xam yi yàgg contre ne sunu borom doonu jëmm joo xam ne dafa nekk ca kaw rek, toog ca kaw aras bi nuroog nit, loolu da nuroog nit, loolu science gis nga ni mu ci demee ak ñoom. Kon loolu lépp xam-xam la boo xamante ne si dara gën ci lislaam, waaye nag am na partie buñ ci jagleel ne moom moo jëm ci lislaam ba tey. Léegi nag wax naa ko léegi, mooy li nga xamante ne si xaj na mooy lu mel ne weer bi ak lu mel ne jant bi ak lu mel ne weer bi. Bala ñoo dem foofu, maa ngi koy wax léegi, waxtu wi xat na, ndax mel na ne comme tey lañ koy ubbi, xam naa kilifa yi jël kàddu ak yu demee noonu, waaye tamit farata mënu cee ñàkk, lu ne dañ ciy wax rek ba Yàlla dogalaat ko ba ni yoon. Tey boo seetee fi mu ne, moo tax du ma ko tàmbalee ci kilifa yi lislaam yi mag yi ak lañ ci liggéey ba agsi ci jamono yi Sëñ Tuubaa, mën naa ko tàmbalee ci Sëñ Tuubaa rek ak ku mel ne borom dëkk bi di Maam Cerno. Ndax tey boo seetee Sëñ Tuubaa tajdid bi mu doon def ci lislaam bi mu dikkee amul benn fànn boo xamante ne si rek lislaam soxla woon ko lu dul maanaam yees na ci biir ak yeesalam. Moo tax xam-xam bi yàgg na fi ci Sénégal, waaye def na ci loo xamante ne si moom ci boppam kiimaan la, wane ko ci xam-xamu boppam bi ma doon wax ne niñ doone nit Yàlla noonu lañ doone ay borom xam-xam. Ndax léeg-léeg nit ki mën naa jaamu Yàlla ba àgg fenn ci suñu borom xaj na te ci zaahir si li ñuy wax xam-xam nii muy alxuruf ak yu demee noonu mën na cee bañ a am xam-xam, waaye ñoom dañoo sonn ci njàng mi doon ay jaamu Yàlla ba noppi Yàlla defal leen ci yeneen xawaariq. Kon loolu xam lu mat a xam la, suñu borom defal leen ci ak ubbi ak barke ba ñi ñu yar ñëpp noonu lañ mel. Ndax ku mel ne Sëñ Tuubaa wax na ko ne ila siwa yal ida tanxu bi ma maahum wa bi yusafi ilahi dahra albaba wa bi yusafi ilahi dahra albaba. Gaa yu baax yooyu ku leen jege sax da ngay mujj sam xel di xaccu ci ñoom ba set wicc di gën a neex. Soo gisee tey réew mii defe naa ne suñ dig digal bii am na ñu bari ñoom dañuy cat naan luñ dugg rek ñoo koy gën a mën ñëpp. Waxuma la njàngum lislaam ak yooyu, ba ci njàngum ñi nga xam ne yàggu fi lool sax dañoo jàpp ne fi ne kenn dàqu leen. Ba ci ñi nga xam ne dañoo génn di wut ay métiers yu demee noonu sax dañ naan gis nga nit ñi ñu leen di faral di tuddee, moo xam Bawol Bawol wala dara, nga xam ne nit koo xam ne ni mën naa fekk ku jàng tubaab ba nekk ci ab banque, jàng finance, jàng lépp, moom yooyu fajut iji sax mën a dikk mën koo lijjanti ci alal ndax ko fuuf loolu. Te waxaat na ko ne wa bii yu niiru kalkalal muasiri, moom Sëñ Tuubaa ba tey. Loolu moo tax nag ñun ñi nga xam ne ñun ay sama maas gi dañoo réer, boo seetee ashariatul islamiyya dañuy digal ñaare ci fi fiqhi al imaami Malik radiallahu anhu lu baree bari, nan la bu fekkee da ngaa nekk ci barab boo xam ne yow mënoo gis weer, mënoo gis lu dul weer, ni ko da ngaa doon prisonnier asir la jëfandikoo foofu comme ni ngeen ko xamee, su boobaa ana nooy woore? Mu ne kammala shuhur, na mottali weer yépp moo war ko salaasina yow man. Loolu fuqaha maliki loolu la ñuy wax. Donte wax nañ ne bu lantee ci yow da nga jort ne weer wi ramadana, su boobaa mën nga ko woor moom it. Su dul loolu nga tànn wenn Moom ko noonu ko Cheikh Khalil waxe rek: wa man laa tumkinuhu ru'yatun wala gayruha ka asirin kammala shuhura wa in iltabasat wa zanna shahran saamahu wa illa taxayyara wa ajza ma baada bil adad la qabla. Foofu li ñu ci bëgg a wax rek, ñun ñi ñëpp bu ñu jékki-jékki woon rek daal ñuy jàpp bettuñu, yóbbu ñu foo xamante ne si mbokk amu fa, ab jullit amu fa, koy waxtaanal amu fa, ñu ber la. Bu Ramadan jotee ana noo koy xamee? Suñ jamono ji sama maas gi ñi ci ëpp ëpp loolu suñ leen ko defoon, Ramadan dana jàll te dañ ko xam. Waaye lii ñu digal amatu naas yi ca lay jéem a sukkandiku, bu dee dana ko mën sax, mooy dina talee weer ak yu demee noonu. Te loolu atte yu bare bare la yoo xam ne dañoo waxut ci fiq ak yu demee noonu. Waaye mbokk yi, ku mel ne Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu wa nafaana bi barakatihi, ba ko fi tubaab yi jëlee yóbbu ko Gabon 1895, ñu yóbbu ko Gabon. Gabon bokk ci réew yi nga xamante ne si dañoo bari am ndox, mën nañuy taw ay Sénégal seen nawet bu fekkee ñoom ay 3 weer lañ, soo moytuwul Gabon xeet Côte d'Ivoire yooyu ñoom mën nañoo doon 9 weer. Loolu ko wax wax xiin yu baree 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 bari yoo xamante ne si doo gis weer. Te wax na léegi, wax naa léegi nekk asiri koo xam ne dañ koo jàpp, maanaam wa man laa yumkinu, koo xamante ne si mën ruya wala xayruha, mooy koo xamante ne si mënta gént di seenu fi ñu ko tëj it, mënta gént di seetu, wala bu ko mënoon it ay xiina fa nekk, amul jullit bu mu laaj, yooyu yëpp wala xayruha ci lay dugg. Sëñ Tuubaa, tubaab bi jëlee nañ ko fi Gabon, jëlee nañ ko Sénégal yóbbu ko Gabon. Am na korite goo xamante ne si borom xam-xam yëpp nettali nañ ko, donte wuute nañ ci nettali bi. Ñenn ñi dañoo wax ni dafa Yàlla moo ko ilham, dafa moom sëñ bi dafa wax ne Yàlla moo ko ilham mu teeloon a bind weer wi kañ la fenk, kañ la fenk, kañ la fenk. Am na beneen riwaaye boo xamante ne si ci moom la jógee ba tey, maanaam dafa mel ne li ñuy wax nii ci la sukkandiku keroog ilmul falak. Kon loolu lépp di wane njariñam ci lislaam ak seen yitte ñoom, ginnaaw bi ñu doonee nit Yàlla it, ni ñu doonee ay borom xam-xam ci ilmu bi nga xam ne moom la ñuy wax almanqul rek. Da ngeen dégg lu bëree bëri ñu di ko nettali bi mu demee Gabon, korite ga nga xamante ne si moo ko fa fekkoon, ab jullit newu fa, amul kum jox muurum koor, amul kum àndal julli ak yu demee noonu. Ndeke booba calcul la def. Loolu riwaaye bi nga xam ne am naa ko ci, mën na maa wax ne ci moom la jógee direct, ndax ci xam-xam bi la am kum doon waxal ba wax ko loolu, ne ko ci tukki booba ginnaaw Yàlla koritaam googu ci loolu la sukkandiku. Kon loolu defe naa ne ak booba 40 at dong la am. Tey jii 40 at du dara, ñu bëree bëri am nañ ko, waaye ni ma koy faral di waxee rek, ñu bari Ila Touba bi dong bi ñu ko ubbee te defaguñ ci tableau yi rek, bu ñu doon dem Dakar, am na ñoom dañuy dem ba Dakar, Dakar lañ jëm, mooy dañuy réeraat dem Touba Toul, daal dellusi Touba tey ko. Te jàng ngeen ñu ne maam Thierno Ibrahima Fati radiyallahu anhu moom bi ko sëñ Touba yabalee Ndar, am na ñu ko doon jaxase, maanaam bañ mu xam yoon wi, bëgg koo téye ngir bëgg gën a jaxase tubaab bi ak sëñ bi. Wax nañ ne keroog moom dafa mel ne ku daal di rocc ko rek, maanaam faalewu leen, fekk guide bi li ñuy wax al murshid as-siyaahi wala al xirrit bu fekkonte ne wala yu demee noonu noo ko mën a tudde, faalewu ko. Ano ci lu mu sukkandiku? Wa alaamaat wa bin najmi hum yahtadun. Suñu borom dane ay mandarga la, daal ne ñoom de ci ay biddiw la ñuy gindikoo, te booba moom it 30 at la am. Te ji defe naa ne fi mu ne nii ngay gisee tey, yaakaar naa ne maa ngi koy wax léegi, te lii li muy bari bari, te li bu njëkk ba te li Ila Touba bi gis naa ci ñu bari ñoo xam ne tukki nañ ba tey dem bay dellusiwaat Touba te duñ ko yëg. Te mag ñu njëkk ñi loolu moom amuñu woon problème, mënoon nañu jaar ci mbay bi, dëkk bu nekk détecté nañ ko, xam fan la toll ci kaw suuf si. Kon xam-xam bi defe naa ne ñun ñii ñuy wooyee ay murit rek, ndax sax jëmale nañ ko kanam wala dañ ko delloo ginnaaw, loolu lépp it mën naa question yoo xam mën naa laaj bu baax a baax a baax, ndax lu am am solo la. Ndax lu lépp day wane ñooñu xamu ci zahir liñ foog mooy mën naa am Yàlla xaj na taxul sax ñu foog ne danañ jotee tubaab yi ca ba ñuy jàng ñoom alxuraan. Bu leen ko seen bu fekkee Yàlla xamal na leen ko daal nettaliwuñ ko. Ànd ak loolu bañ jotee tubaab yi ñun leen cëpp rek fekk nañ leen ñoom ñi mat sëkk, waxuma la ci ay fiq ak yi nga xam ne moom ay mawaad taqlidiya la, waaye yu jafe yi ñoom fekk nañuy jekk te lool. Kon loolu lu am solo la, loo xamante ne si jëluñ ñuy dem ci lu yàgg a yàgg sax bañ naan ñooña ndax ñi nga doon dund amoon nañoo ngi demee noonu, waaye sëriñ si nga xam ne biñu fi nekkee yàggul lool. Kon wala xam-xam la boo xamante ne si njariñam ci lislaam ñu ngi koy wax, waaye tàmbali na kon di feeñ defe naa ne, ndax fu ñu waxee ay biddiw yooyu gis kat wax lu mel ne natt jàkk yi jubale ko xibla, mën a sukkandiku ci ay biddiw. Buusel yi nga gis ñi ci sukkandiku du dara lu dul leen dong. Bu njëkk mag ñu njëkk ñi boo leen waxee kaay leen jubbantil ma fii jàkka, te fekk jàkka ja ma nga Cees wala ma nga Saint-Louis wala ma nga faneen, dañuy dikk sa kër fanaan fa, bu xiinee danañ toog tuuti ba fanaanaat fa beneen yoon, ba keroog biddiw yooyee di génn. Biñ demee ba jamono nag xam-xamu jamono dal di indi loo xam ne ay buusal la, ñu xool ko ci biddiw yooyee mu daal di koy nangu, ñu sukkandiku ci buusal yooyu dong ngir bañ saa suñ nekkaay natt jàkk rek nga daal di jóg dem saw yoon. Loolu dong nga fi indi buusal, waaye mag njëkk ñi ñoom xamuñu woon buusal. Ñii di ko def it jubluwuñ ci ne xam-xam booba raaf na xaj na, Waaye dañoo bëgg a sukkandiku ci loo xamante ne si maanaam moo gën a noppale. Moo tax am na suñu maam joo xamante ne si toujours dañuy nettali ne kilifa gu mag goo xamante ne si am mbokkarum la ca fañ dëkk, ba mu fa bàyyi ko moom fekkiwul ab dencam, ndax la ko waral booba téléphone yi bëreegul lool. Bu dee am ay téléphone fixe, ay télécentre mooy war a am, ndax année 70 yi la ci jëlbeen ga. Booba jumaa ji nekk yoonu ci Thiès, ñu naan ko jumaay Murit, jumaay Sëñ Salih Touré, boobee la ñuy teg xeer wi nee nañ di ko jubale xibla. Am na suñu maam ju fa teewoon, maanaam jeneen maam daal di noppalu ci dëkk bi, koo xam ne Sëñ Cerno Ñang lañ koy wax, doomi Sëñ Baara Ñang mi bokk ak Soxna Fat Ñang mi moom maam Cerno. Sëñ boobu dañuy faral di wax ne fekkewu denc diw, lu ko waraloon dafa demoon di natt jàkka. Li ma bëgg a dëggal foofu di ko wax rek mooy bu njëkk mag ñi liñ ci daan daj force da ngay dem, boo demee lu ne mën naa xew sa ginnaaw, bu dee jamonoy nawet xiin yeeg nangam nangam yu demee ne yëpp da lay gàllankoor. Léegi nag boo gisee ñu di ko def leen mu jug ca saasa rek daal yóbbu buusal, dañoo xool buusal yi mu toll biddiw yooyee, ñu bëgg lu gën a noppale, waaye mag ña ñoom yooyu rek lañ daan liggéeyee. Kon ñoom dafa mel ne dañoo occupé woon wala dañoo fexe woon ba ëmb lépp loo xamante ne si xam-xamu lislaam la, te loolu lu mat a dekkal la. Jëlal sax laay profité wane ne fi ne tey jii ngay gis ñoo ngi ci premier ramadan, fi ne incha allahu tey jii boo demoon ba nga xamante ne si rek 11 heures jot na nga génn, boo taxawoon ci kanamu mihrab bii da nga gis benn biddiw boo xamante ne si moom la ñuy wax simaaku raamih. Bu neex a xàmmee la, ndax moom day mel ne luy ray ray tuuti, dafa xonq. Am beneen buñ naan as-simaakul a'zal, mu ngi koy féete côté bii ci wàllu janub bi ba noppi ci penku bi ba tey. Ñaar yooyu mag ñu njëkk ñi ci lañ daan sukkandiku ngir xam biddiw yi fan la toll, jàkka ana nan lañ koy natt ak yu demee noonu. Kon loolu mi ngi am ba tey, waaye kenn gëstootu ko, kenn xamatu ko, kenn ñu ngi sukkandiku ci yëfi tubaab yi rek. Dëgg la nag, vérifié nañ ko mu wér, waaye tey ñoom bu ñu demoon ba ne léegi téye nañ seen yëf wala def nañ ko, falsifié nañ ko wala nangam nangam, su boobaa nañu def. Te mi ngi am na buusal yooyu gis léegi-léegi baaxut, nangam nangam yu bare bare bare. Kon xam-xam boobu it njariñ ci islam lu mat a préserver, lu mat a sàmm la, ndax kat ku ne xam ne ne bokk na ci njariñu lislaam ci xam-xam bi, xam nga ne jublu xibla moom ci ak julli ab sart la ci. Kon loolu am solo la. Te suñu borom it boo gisee Ibnu Ashur noonu moo waxee naan ak cant ñel na Yàlla mi nga xam ne moo ñu xamal li mu waral ci ñun, bi mu ñu andee am ñu taklif it, daf cee def ay alaamaat yoo xamante ne si mooy tax ñu mën koo jëfandikoo. Ndax fii may waxe yow tey amul benn saison wala dara lu dul ne am na lu fi Yàlla def loo xamante ne si mën na caa xamee xibla. Wax naa léegi maam Thierno bi mu jógee foofu ni mu tegtaloo ci te xam nga Tuuba penku la jëm tuuti boo ko comparé ak Ndar, surtout ñoom lañ daan jaar ba ci Jolof, foofu fépp penku la ci Ndar. Ñoom dañ daan xam loolu ngir tukki, waaye dañ daan xam yi nga xam ne nag moom mooy préciser Kaaba gi ci boppam. Fan yi ñu weesu bi septembre dikkee, septembre, weeru septembre bi mu fi dikkee, nga xam ne sedd baa ngi waaj, boobu la fi li ñuy wax mankibul jawza nekkoon wala aljabbaar, yëpp danañ ko wax. Ñeenti biddiw lay doon yoo xamante ne si boo ko gisee day mel ne ak kër, day def benn nii, def ñaar, muy mur bu njëkk ba bay def nii, daal di amaat beneen biddiw fii, amaat ba dee biddiw fii, maanaam day mel ne ñeenti borne. Ci biir ñeenti biddiw yooyu dafay am ñetti biddiw yoo xam ne dañ fay nekkaat ba tey daal di galanu def nii. Septembre nekk na fi ba fii may waxee yow mi ngi fi, waaye kenn mënul cee natt jàkk nag, ndax léegi weesu nañu tuuti. Bu ñu julli woon timis ba pare ku la ko doon wan weesu nañu, mi ngi jëm suñu ginnaaw. Waaye li yéeme mooy waxtu yi muy demee suñu borom andil nañu lan as-simaak al a'zal wa simaak al raamih. Su demoon ba nga xamante ni si weesu nañ it, mag ñu baax ñi fi nekkoon ci seeni tajaar yi, seeni tajriba, andil nañu ay bis yoo xamante ni si saa su agsee ci ay takkandeer ak yu demee noonu, maanaam takkandeer yi di julli mag makkatul Kaaba ga. Li ci yéeme it mooy yi ñuy wax yépp kat Sénégal dong la concerné, ndax ñoo féete xarbu Afrique wala koo xam ne daal ñun ak ñun ñoo en ligne wu nii. Waaye ku dul kooku boo demoon Europe loolu mën laa gindi ci Kaaba gi. Boo demoon wala bu la ci gindee nan ngay jullee laa bëgg a wax. Ci misaal, xaj na bu fekkonte ne caméra bii nit a fi taxaw, siège bii ma taxaw ñu ne mooy Kaaba gi, lii di aw biddiw, ki nekk Afrique de l'Ouest moom day xam ne kon nii lay def mu jeex. Ki nekk fee moom léegi-léegi beneen biddiw mën naa gën ci moom, ndax beneen biddiw boo xamante ne si xaj na ni moom nii la koy gisee mën naa gën ci moom, maanaam kii la gën a baax ci moom. Kon loolu lépp mag ñu njëkk ñi indi nañ ko fi def ko, te doonul loo xamante ne si kat da nga koy gis yeneen téere yu njëkk yi ak yu demee noonu. Ndax ni ma ko waxee léegi, al alam al islami ñi fi doon dund dañoo bari, ku nekk ak mantiqa ba mu nekkoon, am na ci yoo xam ñoom ñoo ko ijtihaadal seen bopp. Kon loolu lu mat di bàyyi xel la ci jamono ji ñu toll. Te mboolem kilifa yi nga fi gisoon dañ daan dundal loolu, di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, di ko di wax njaboot gi ngir mu bañ a roof. Ndax sëñ bi mi ngi koy junj léegi naan mujj ëpp sa mu réer, lu ko gën a garaaw amul. Te ji boo seetee, ngeen jégal ma, xam-xam la boo xam ne xaj na Boo ko dee wax tatbiqiyan nii rek, tatbiqan léeg-léeg nga ci laalaale tuuti ci pratique, baax na tuuti. Gis nga, xam naa sëriñ si danañ ko mën a xool faneen, waaye yaakaar naa ni ñi nga xam dañoo jàkkaarloo ak caméra bi wala ñu demee noonu. Gis nga tey jii lii, gis nga lii nii, boo gisee ma àndaale ko, dafa bari lu may waxtaan yu demee nii, te léeg-léeg nit ki ne ma boo ko mënoon di misaal ci la gën. Gis nga rëddu xong wii nga seen, lu ko gën a jafe ci àddina ba génne ko amul, ndax rëdd wi amul, mi ngi fi waaye wax mii la amul, ak mboolem xutut yi demee na moom yëpp, li ñu naan xututul ard wa tuul. Li nga dégg ñu naan xututul ard wa tuul yëpp xutut wahmiya la, ànd ak loolu mi ngi fi, mi ngi fi newu fi. Gis nga ko nii, mooy numéro 21 di 21. Ana lan lay tegtale ci Sénégal? Waxuma ci borom xam-xam lislaam yi umuman, ci at tariixatul muridiyya. Boo gisee tey seeni jàkk bokk ci jàkk yi gën a jublu xibla, te waxuma ko sax ngir taassub ak yu demee noonu, wala iyaazu billah, yooyu amul solo, waaye loolu ñeneen ñu bokkul ci tariixa bi xam nañ ko, saxal ko. Li mooy xat ard 21 shimal. Gis nga, moo tegu ci kaw Makkatal Mukarrama, amu fi. Ànd ak loolu mag ñu njëkk ñi fexe nañ ba génne ko ci Tuuba Mbàkke bi. Te bu njëkk nit day nekk Keer, benn borom xam-xam wax fa dara, benn borom xam-xam dafay nekk wax fa benn masala, daal di juum. Léegi comme dëkk boobu am na junni at lu boni bon ba fa islam duggee léegi rek laay wax, da ko jiitu kenn xamul nu mu toll xaj na, wala Alexandre la bëgg a wax sax, bu dee Keer sax xaj na, mën ngaa wax ne moom junni at yooyu demee na loo teg. Kenn day wax dara, kenn xaw caa juum, kenn xaw a mooy, kenn xaw a mooy, kenn xaw a mooy, bañ noonu ba borom xam-xam ba mujj ba nga xam ne ay jumtukaayam ak jamonoom mooy dikk nag mu ëpp la ñooñu ñëpp daal ne kee da la mu waxoon ndekk lii moo gën a wóor. Mel na ñun suñu jamono rek ci technologie bi demee noonu, mënoon nañoo fekk loo xam ne njuumte la woon ñu xam ko. Ànd ak loolu Tuubaa Mbàkke amagut 150 at. Borom xam-xam yoonu murit fexe nañ ba xam Tuubaa boo fa nekkee rëdd wi nga xam ne moo jaar ci kaw Makkatal Mukarrama, ana nan lañ koy xamee? Te ñooñu ñoom ak Tuubaa booba ak ngeer néew fa, leneen néew fa. Xam nga loo xamante ne si asar amu fa, Sëñ Tuubaa moo njëkk moom Tuubaa. Kon loolu defe naa ne loolu rek doy nañu sëkk ñu war a xam yitte ji nga xamante ne si lii am na ko ci lislaam ak yitte ña ñu jiitu woon ñun. Léegi bu fekkoon nii lañ toogee, yaa ngi gis fii mooy Amérique al janubiya, fii mooy fii alchimaliya, maanaam al wilayatul mutahida al amérikiya, fii mooy Amérique bi ci des, ay Brésil yu demee noonu, réew yooyu noonu. Gis nga rëdd bi, gis nga lii mooy Arabie Saoudite. Yaa ngi seen lii mooy Arabie Saoudite, rëdd bi frontière yi nii fii dong la yam. Lii mooy Arabie Saoudite. Rëdd wii moo jaar ci kaw Makkatal Mukarrama, daal di jaar dëkk bu ñuy wax Soudan, daal di jaar fu ñuy wax Tchad, daal di jaar fu ñuy wax Burkina Faso, jaar fu ñuy wax Mali, jaar fu ñuy wax Mauritanie, jaar fu benn partie bu ndaw, jaar fu ñuy wax as-Sahara al-Gharbiyya, ab partie la ci Maroc boo xam ne dañoo ko seen indépendance, xam nañ wala ci Maroc bu la neexee nga wax. Ana loolu luñ ciy dégg ñun fuñ toll kon ñun Sénégal? Ana ñun fuñ toll ñun waa Sénégal? Ana rëdd woon moo jaar Sénégal? Mooy wii al amérique, al amérique tey ñu ngi nii, rëdd yi moo jaar Sénégal, yemut ci jaar Sénégal waaye Touba Mbacké moo fa jaar. Gis nga ko nii. Ana fu mu génnee jee, ndax xam ngeen ko? Wax naa leen léegi Arabie Saoudite moo nekk fu yaatu fii, fii nii rëdd wi frontière baa ngi nii, jaar nii, jaar nii, jaar nii. Rëdd wi jaarut Makkatal Mukarrama, jaarut al mamlaka al arabiyya saoudiya sax. An la fa la jaar? Yaman. Yaman a ngi nii. Léegi nag mag ñu njëkk ñi ana luñ fi fekk? Waxuma mag ñu njëkk ñu yàgg ñi de, gannaaw Sëñ Tuubaa ci yeesalam lislaam laay wax rek. Luñ fi fekk muy fekk jàkka yi comme niñ ko waxee ci seen téere yi, téere yaa ngi nii. Damay bañ topp théorie bi ba ëpp tey tatbiq bi la bëgg andi, nga xam ne lii ñun ñëpp ñoo ko mën a bokk seede ko. Gis nga rëdd bi nga gis moo jaar Tuubaa Mbàkke, jaar Mali, jaaraat Niger, jaar Tchad, jaar Soudan, jaar Éthiopie wala Érythrée wala yu demee noonu, daal di jaar Yaman. Ñoom jàkka yi ñu fi fekk yëpp, boo gisee ñuy wax ci seen i téere ne dafa ndeyjooru ba mu ëpp, lii lañ ci jublu woon. Rëdd wi ak bi ma wane léegi, bu ñu départandoo ñoom ñaar ñi dong lay mel ne siiso, day tuuti lool nga xeeb ko, waaye gis nga luñ gën di dem muy gën a yaatu ba fa ñu mujje mooy lan? Bee génne Arabie Saoudite ca Kaaba ga, bee génne Yaman, nga natt fi mu jaar ci Yaman ak fa Kaaba ga nekk mu mat 800 kilomètres. Nit ki mën na ko mooy xibla buy julli. Loolu léeg-léeg nga wax ko nit mun la ñun li ñu topp mooy jihatul Kaaba la aynul Kaaba. Lii fi ne tey ji buusal yi nga gis ci iPhone yeeg yi ci ëpp yi nga xam ne moom lañ koy liggéeyaale, lii lay wane, waaye wanewul jëmmi alkaabatul musharrafa ci boppam. Moo tax ñoom ñi daan wax ne booy julli da ngay jublu càmmooñ tuuti, ndax Sénégal mi ngi nii, fii rëdd bi fi la jaar, ay na mamlaka al arabiyya saoudia mi ngi nii, al makkatul mukarrama fii la nekk. Kon loolu ma tax xam la moom it ci téere la nekk, waaye xaj na yooyu dalay yàggal. Dama doon wax rek ahamiyatuhu fil islam. Kon lii mooy xat bi nga xamante ne si mooy cinq. Rëdd bi bala koo nit a mas a mën a xam it day dund fu mel ne civilisation islamique yooyu ma wax ba ñoom ñi détecté seen rëdd ni nii la toll, waaye mënuñu su tam mas a beru kenn njëkku la ko wax nga wax ko te ba nga ko waxee juumoo. Maanaam dafa am ak diqa ba nga xam ne boo ko waxoon tey soo juumee ñi dikk ba technologie weddi la mu tuuti ñu mën la koo baal. Waaye ànd ak loolu defe naa ne kon mbokk yi war nañoo bàyyi xel bu baax a baax a baax li nga xam ne moom ñu njëkk ñi bàyyi nañ ci bi tey. Kon loolu it tënk la ba tey. Waaw, wax naa léegi ne sunu borom subhanahu wa taala lépp loo xam ne it sant nañu ko danañu defal xéwal yoo xamante ne si toujours mën nañu xam ana fan la penku féete. Damaa njëkk penku rek de, maanaam ci lislaam ak ci jàkka ak yu demee noonu, waaye des na yu baree baree bare yàlla nañu ko waxtu yu may. Ci misaal léegi nu mu tudd kii dem na mankibul jawzaari, man ne sonna cee xam léegi assimaaqu raabix dikk na wa simaaqul azam, ñoom it dañuy dem. Dëgg la nag fi ne 11 heures la ñuy fekk, macha Allah, danañ fi nekk ba ca kanam a kanam. Suñ demee fi ne gis nga mu waay yi, gis nga lii li zillika salli al asra min yab xubayriyin ila tayhi in kunta fi ma yali tuuba kadalika min kahfi shutun bara uddaha thamaniyatan masfudatan wattanit tuuba wa salli duha li zilli sutrati yadmaya ila akihi tanal bidalika marghuba wa min kawwi taalihi li thalithi tilbihi fala tulfa yaa ilfi an ilxaqi mahluba. Sëñ Mbàkke bu sama ko wax lu mu firi moom laa def nii ngir mu gën a yomb, ndax dafa def lee ay rumuz. Nee na li tàmbalee li zillika wa salli al asra min xubayriyin ila tayyihi in kunta fi ma yali tuuba. Nee na saa soo xamante ne fii am nañ 12 fan ci weeru février, ci weeri biir yi, weeri biir yi saa suñ ci amee 12 fan weeri biir yi, weeri biir yi boo ko bëggee xam beneen civilisation la boo xamante ne fii moo mag 2024, moo mag 1445. Ñoom ñi liggéey fële ñi ci ëpp moom la ñuy liggéeyee. Léegi at mi rawee na ko 14 fan. Nee na suñ ci amee 12 yépp ci février ila tayhi ta ya 19 x day dellu ci rek février, kon x gi bokku ci ba keroog ñi am 19. Nee na foo bëggee xam ana fan la penku féete, bal ba takkusaan jot rek nga daal di taxaw sa takk ndeer, da ngay gis ne yow moom mi ngi ci sa ginnaaw def direct. Su ma taxawoon nii bu waxtu woowa dikkee wala ci sa kanam direct, ndax boobaa jant bi nii lay féete. Soo bëggee xam ana jàkka ji fan la jëm ak yu demee noonu, tey fi nga taxaw teg sa tànk rek bàyyi fa dara rek daal di wax diw tegal ma ca sama bopp bee fa takk ndeer ba yam dana gudd, tegal ma fa dara. Saa su loolu takk ndeer ba weesoo xamal ne fa nga teg mool bale mooy mihrab ba, fii mooy doon buntu sow bi mu jeex. Dégg nga kazalika min kahfi shutan bara uddaha. Nee na saa soo amee 25 septembre, yaa ngi dégg, ba 2 octobre, mooy juróom-ñett yoo xam ne dañ koy toftale loolu, dégg nga. Nee na saa su loolu amee it, nee na xamal ne su boobaa takk ndeer day jublu xibla, waaye ngoon lay doon ba tey. Mu ne na nga julli yoor yoor, li mu ci lii nag moom du doon ngoon, yoor yoor lay doon. Nee na su boobaa maya maya mooy me saa suñ ci amee 14 sax yii muy wax yépp nag mooy weeri bi. Su boobaa nee na xamal ne penk bi kaaba gi day tegu ci digg ba. Su boobaa loolu li muy waral li muy jant bi day tegu ci digg kaaba, loolu li muy waral mooy day wane ne dégg ba keroog ci am 21 mooy 21, loolu yoor yoor lay doon. Wa min kawitaali yi léegi mooy boo amee 26 ci weer bi ko topp muy juin, ci weer woowu may wax ba ca topp ñetteelu ba ca topp muy juillet. Nee na su boobaa loolu lépp boo ko séentoo. Kon loolu defe naa ne dama doon andi ay tatbiqaat ak yu demee noonu rek yoo xamante ne si defe naa ne lu am solo lay doon insha Allah.
Ci téere lañ ëpp luñ ko daan wax, waaye dama seetlu ñu bari dañ koy laaj lu bari bari, nu mu tëdd, nu mu tëdd, nu mu demee. Gis nga bii nga gis, lii lañuy wax madaaru sarataan, waaye am na bu mu àndal ñu naan ko bii lañuy wax madaaru sarataan, waaye taxul maa jóg. Bi ma taxee jóge dana dikk léegi, boobu ànd naag ba mu àndal muy madaarul jadd yi. Gis nga bii nii muy xatul istiwa. Xatul istiwa lu ñu dal ci ñàkk waxtu yu normal ak yu demee noonu, moom lañ ko teg. Maanaam du ma wax moo ñu ko teg, moom lañ ko teg, ndax Yàlla lu mu bind kenn bindee fi rek ñooy tooñ seen bopp, waaye Yàlla du tooñ kenn. Léegi loolu la ko waral. Rëdd bii nga gis moo jaar xattu Greenwich laa bëgg a wax. Waaw, xattu Greenwich laa wax. Léegi madaaru sarataan, waaw, léegi kon bi ci des la, déedéet, àgguguma foofu. Léegi gis nga kii mooy madaaru sarataan, kii mooy madaarul jadd yi, kii mooy madaaru sarataan, kii mooy madaarul jadd yi. Mag ñi Sëñ Tuubaa waxuma ñu njëkk yee de, fexe nañ ba xam jant bi ana fan lay jaar. Gis nga ñaari rëdd yi ngi seen, bii ak bii, bii mooy xatul istiwa, moo nekk ci digg bi. Gis nga jant bi du ko génn mukk. Masalan léegi ñu ne penkoo ngi nii, al mamlaka al arabiyya saoudiya ngi nii, kii bi ni mu taxawee tax. Gis nga penkoo ngi nii, fii mooy penku, fee mooy sowu. Jant bi toujours nii lay fenke, dem ba ne sowu. Bis bu Yàlla sàkk dana gën a àndu si, bis bu Yàlla sàkk muy gën a àndu si, ba dikk ba tiim xatul istiwa bii, di ko def, di ko def ba ak si madaar bii nii. Du jéggi benn, du jéggi bii, du jéggi bii. Loolu xam-xam yu dul jeex mi ngi ci. Lan moo tax réew yi nekk fii ñoom jant bi du agsi ci ñoom mukk ba tiim leen? Lan moo tax dëkk yi nekk fii jant bi du agsi mukk ba tiim leen? Te mag ñi njëkk ñi ñeer ñoom seen bopp dañ ciy wax loo xam ne nee nañ mësuñ ko jàng ci ab téere. Pour wax sunu salaf bi liñ liggéeyal fii. Xoolal, gis nga ñun ñi ngi daan féete al-Quds Sharif wala astaghfirullah, maanaam moo njëkkoon a doon alxibla al ula. Al-Quds fi ne duggut ci diggante ñaar yi. Al Madinatul Munawwara fi ñu den ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duggut ci ñaar yi. Ana fan moo ci dugg? Makkatal Mukarrama. Moo tax suñu bekk wax ni bokk na ci li nga xam ne moom gisu ko ci téere, waaye li ko yéem ci la bokk, mooy léegi lan moo tax sunu Borom subhanahu wa taala daal di àndalee Quds, jëlee fa penku bi yóbbu ko Makkatal Mukarrama. Fii li muy wane mooy dëkk yi nekk fii ñun ci lañ bokk. Toujours weer wi dana ko tiim ñaari yoon ci at mi, mu bokk ca Kaaba ga. Kaaba ga nag bu ko jant bi tiimee, masala yu dul jeex ci xam xibla, su boobaa moom lañ cey mën a xam. Su fekkonte ne nee na dañoo bàyyi Al-Quds ba tey ñu fay jublu, nee na jant bi dafa àgg. Te ñoom dañoo bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool ci suufiyaanke yeeg yu demee noonu. Dañoo jàpp ne li tax suñu Borom def ba jant bi du tiim ab alxubatul xadra du neen. Kon loolu lépp it jant bi musta tiim foofu. Maanaam mi ngi mel ne ni sëriñ bi taxawee, ñu ne mooy madaaru aljad yi, nii ma taxawee mooy madaaru saratan, ngir mu gën a leer. Jant bi buy tàmbali, yow boo jublee penku, sedd bi yëpp da ngay gis ne buy fenk dafay jóge côté ndeyjoor di def nii. Bis bu Yàlla sàkk nag penku la jóge jëm sow, waaye mi ngi gën a jege si. Noonu lay def ba dikk jumaay Tuubaa, ba dikk ba tiim ko. Noonu la ko mag ñi njëkk ñi détecté ci Tuubaa, bis bi mu tiim sooroolu Tuubaa ba du am ker wala la fi gënoon a kawe ca booba. Kon loolu def naa ne lu am njariñ. Tey maa ngi wax léegi ne loolu lépp dafa jëm ci waxtu julli yi kese, dégg nga, kon dañ koy gaawal rek. Lu jot 10 minutes. Waxtu sëñ bi abal ma lii. Kon dañ koy gaawal rek, jéglu bu baax. Bismillah. Waaw, ñi def nañ def nii, ñi def ko nii ba xam nii mu sëñ bi mu def nii. Waaw. Léegi gis nga bii nga seen nii, moom laa doon bëgg a tooñ naan lu ñu dal moo ñu ko yóbbu. Gis nga bii mooy xattu Greenwich. Heure bi nga gis Sénégal kenn mënu koo régler ba tey. Dëkk ville yi ci Sénégal yépp boo fa demee gis ñuy julli ñoom lan 2h15 bu seddee, bu tàngee si ak 17 heures ñi fixé waxtu yi. Rëdd yi moo ñu ko teg. Tubaab yi ñoo fi dikk daal ne léegi, te wax nañ dëgg loolu ci loolu moom mooy digg àddina. Ñu ne saa su fi jant bi accès mooy temps universel bi. Waaye léegi Chinois yi am seen temps boo xamante ne si du universel, seen temps local la. Américains yi am ko ngir yu baree baree bari. Léegi nag ñun fi ne nii ñoo ngi tënku ci heure bii ngay gis, temps xattu Greenwich bi ci lañ tënku. Su fi jant bi tiimee, ñu ne ñun midi jot na ci Sénégal. Loolu lu ko waral? Ndax mën naa nekk wala déet? Xool leen xattu Greenwich fan la jaar.
Ghana, Burkina Faso, Mali, dégg nga. Waaye bul fàtte ne Sénégal nekk, dama ko def nii de lii, dégg nga. Sénégal ma ngi ca ginnaaw li gannaaw, maanaam fi mu nekk ci Mali, astafurlah, Sénégal ngi nii. Gis nga Sénégal fi mu nekk ni mu soree. Ànd ak loolu ñun bu jant bi tiimee fële te fekk mat na une heure de temps kaamilatan, saa kaamila la. Kon foo déggee ñu ne tey jii jant bi ñun ñoom ci midi, ci li ñuy wax midi ñoom, xamal ne su boobaa loolu du midi, yow 11 heures nga am, loolu mooy temps local. Suñ mag njëkk ñi ñoo ko génne ba tey, dégg nga. Te lii mosuñ koo jëlee fenn. Maam Cerno mi ma lay wax radiyallahu anhu, bi muy am 30 ans di mën a xàmmee ay biddiw, loolu dafa doon ndaw lool, maanaam ci ñun niñ jàppe ndaw, donte ñoom boo àggee foofu jàpp nañ ne lépp jot na ci yow, waaye ñun ci ñun loolu dafa tuuti. Gis nga booba ñi gën a siiw ci Sénégal tey di ay borom xam-xam yu mag a mag a mag ci fëlëg sax, at yooyu amul ku ci am 10 at. Bi Sëñ Mbàkke Buso di wax ne man maa ngi Daarul Mannaan gi, fi laa teg ab bant di xool ba gis bi nga xamante ne si Musaamatu Samsa ala Tuuba ci la am. Amul benn borom xam-xamu fële ci Sénégal ku ci siiw koo xam ne taalif na te booba fekk na ko sax mu am 10 at, ndax loolu 1903 la. Kon mbokk yi, defe naa ne xañ na sëñ bi waxtaan wi nag bett na loolu, wax dëgg Yàlla, ndax daa xaajut te mi ngi bëgg a jeex. Kon sëñ bi, boo ma mënoon a may tuuti rek balaa jeex, ma joxe fi benn exemple rek. Maa ngi jéglu bu baax a baax nag. Dafa ok, ñu tàkk. Ok, maa ngi jégalu ci wëlbatiku bi ak yu demee noonu. Damaa bëggoon rek li ñuy def mu doon loo xamante ni si lu gën a doon tatbiix lay doon, ndax yàgg nañ ko waxtaanee ci théorie bi, waaye foo ko waxtaanee day xaw a jafe ci koo xamante ni si xaj na yàggu ci gëstu wala yu demee noonu. Ban waxtu. Kon léegi daanaka kon waxtu yu jeex na, waaye bu ma sañoon lu mu gàtt gàtt ak lu mu fi xajadi xajadi rek, Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu ñi yóbbu ko Gabon. Bu dee sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana dafa wax ni dafa bind weer yi ak yu demee noonu. Man bi ma ci am dañoo te ki mu ko wax mën na maa wax ne ci moom rek lay mën a jógee. Dafa wax ni bi mu demee Gabon, xoolal nga xam ne léegi dafa calcul la def foofu nag. Li ma ci ñor mooy ñun niñ bëggee xar baax ba noppi, Yàlla na ma Yàlla baal, xaw a desal gannaaw xam-xam. Da nga dégg lu bari ñeneen sëñ bi ci njaareem mu ne weer wi ku ko gis weeru seytaane la. Gis nga loolu fi ne nii foofu ci xar baax la ci sukkandiku, te science dem na ba jàppale ko, ndax suñ ko mënee waxee noonu 2020 am na lu génn ñu teg ko weer wi te fekk lu weer wi lan la, ab kawkab la. Kon loolu da nga xam ne la taxoon sëñ Tuubaa di tere loolu, gis nga ko, science andi na ko. Waaye léegi ni mu def ba xam ne tey jii la korite gi nangam nangam yu demee noonu, loolu fi ne nii ci xam-xam bi mu sukkandiku mooy léegi li ñaan al us moom la xam. Us tey jii su ma la ko doon misaal ci rajab de 2 fan ci weeru rajab la am. Saa soo xamante ni si achahrul arabi yaa ngi ci achahru shamsi wala ajami boobu moom xam nga du soppi ko 30 31, kooku moom boo ko xasee xam jeex na. Bii moo garaaw, moom ngay demee ñu yóbbu ko Gabon, ndox ma bari muy xattali sa nangam nangam, niije bari di nawet mënta gis weer yi ak yu demee noonu. Calcul bi mu def fi ni ba xam ne tey jii la ci loolu zahir la ak matam it, loolu li koy tegtale ci la gis nga fële mu jëlee fa xam-xam fii, gis nga fi ko Yàlla teg. Defe naa ne buñ jàngee li al minatul miski yi da nga gis jumaa ji nga xamante ne si naar bi nee na dama ko doon defaral nii rek, nee na suñu borom kasul ko moom sëriñ bi ci boppam jëmmi alkaabatul musharrafa ci boppam moom naar bi ak yu demee noonu. Xar baax yooyu boo koy wax fii sax am na ñoo xam ne dañuy teg bi dañuy am complexe xar baax léegi. Waaye Tunisie gi boo fi demee, Ibnu Xarafata mel almaliki bi nga xam ci jamiu Zaytuna nee nañ taxaw na ca minbar ba, loolu mutawaatir la woon ci seen jamono. Dugg di xutba rek, as ndaw dikk daal koy tuumaal tuumaal bu ñaaw, ñëpp dem ba ko fa ngir jaaw ñott ñu néew des fa. Nee nañ foofu rek mihrab bi dafa mel ne loo xamante ni si suñu borom da koo ubbi, ñu jàkkaarloo Kaaba ga, muy seenu karaama goo xamante ni si ñun ñëpp Yàlla defal leen. Ndax léeg-léeg boo waxee ci wolof yi dara loo xam ne karaama la sax, am na ñoo xam ne ñi jàng yooyu dañ koy réer, dégguñ ko ca ne am na ca kaw sax daanaka duñ ko mën a nangu. Kon loolu lépp defe naa lu am solo loo xamante ni si kon maa ngi jégalu bu baax a baax. Léegi dafa gàtt, waaye ci gàttal tey la lan ci weeru biir yi calendrier bi am na bu ne ci biir, si muñal ma benn minute rek, benn kii.
Calendrier bi. Ok, xoolal fi may jeexale benn baat rek. Damaa bëggoon ñi seetlu yéeme moom ni mu ko defee booba. Xam nga tey ñun ñoo ngi ci premier Ramadan. Léegi na mel ne ñun xamuñ ko woon rek. Ñoo ngi ci premier Ramadan. Léegi bu Sëñ Tuubaa ni mu def mel ne moom xamutoon ne tey, ci misaal ci zahir ñu ne xamut ne tey la Ramadan, réer na ko. Lim xam daal mooy maanaam tey la talaata la bëgg a wax. Ok, léegi ñu ngi ci premier Ramadan. Léegi nekk ci 28 février ci weeru biir yi, maanaam bu dee wee moom ñoom duñ ko jëfandikoo, mooy bi gën a siiw mooy 12 mars. Léegi fi ne léegi bi mu xamee ne ustu bi 2 la rajab, ustu lu xaw a kii la, maanaam mooy weer wi nga xamante ne si yow bi mu ci nekkee moo indi février, da ngay wàññi diggante boobu noonu. Boo ko wàññee tam ci gàttal rek rajab la. Léegi deux boobu la jël bu doon rena. Léegi wan weer la nekk février, mu jël janvier. Léegi deux am na ko, mu dolli ci janvier muy trois. Trois yooyu rek la daal di fob, daal di yokk ci weer wi nga xamante mooy wil bi mu 28. Léegi nga ne 29, 30, 31. Léegi xaaxinde bi mooy bu ëppee 30, rotalal 30 yi. Su boobaa ñaata yaa des? Benn, muy premier Ramadan. Kon mag ñu njëkk ña laa doon wax seen yitte ci xam-xam bi ci lislaam, ndax tey na ma nekk da joxe ay échantillon ci ñu njëkk ña. Gis nga fi ne tët Yàlla même tim xam ne maa ngi jéglu bu baax a baax, xam naa yàqte naa waxtu ba, waaye nag dama la def kem kàttan rek lu bon bon mu leer, ndax xaw naa xat a xat ba te liñ bindoon genn wàll gi dikkut, waaye jeex na. Loolu dañ ci doon joxe exemple boobu rek. Lillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyati ajmain. Kon ñoo ngi tolloon ci di leeral xott yi nga xamante ne si maanaam fii ci Madinatu Daarul Muxti fi lañ koy doon leerale ci daawa muassasatul Wafa bi xuquqil iman. Ñi ngi doon wax ne maanaam xatt yi nii ngay gis yu baree baree bari la, du benn, yu baree baree bari la. Waaye nag li tax ñu tànn ci bii bàyyi ko fi rek mooy bii moo jaar biir Touba. Maa ngi doon leeral ne Touba du dëkk boo xamante ne si dafa yàgg lool, ndax amul sax 150 at. Ànd ak loolu Sëñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu fexe woon na ba wax ana ban xatt moo fa jaar. Moo nekk nii. Ni mu ko waxee sax da caa teg wallahu alam, maanaam li mu ci jublu mooy da koo mës a dégg ci kenn, dafa jógewul ci kàddu doomu aadama. Kon moo jaar nii digg bi, daal dikk nii dikk. Sénégal mooy fii, Mali moo nekk nii, Niger moo nekk nii, Tchad moo nekk nii, Soudan moo nekk nii. Réew yi nga xam ne mooy Corne Afrique, boor boobu la jaar, diggante ay Érythrée ak yu demee noonu. Maa ngi ko doon leeral léegi ne Yaman la génne jee Yaman. Ànd ak loolu nag daf doon wax ne Sénégal jàkka yi fi nekk dafa ndeyjoor ba mu ëpp. Léegi nañ jàpp te alkaabatul musharrafatu fii la nekk ci Arabie Saoudite, foofu la nekk ci Makkatal Mukarrama. Loolu kon li nga ciy njëkk a dégg mooy boo fekkente ne Sénégal nga nekk bëgg a julli, waroo def direct li ñuy wax ñun penku, ndax penku ak xibla dafa am bokkuñ. Penku ak xibla, penku moo gën a yaatu xibla. Penku buñ ko waxee bu doon néeg bii la, koñ bële ba koñ bële lépp ci penku la. Xibla nag mooy jëmmi Kaaba gi ci boppam. Léegi nag bala ngaa xam loolu mu wax nag, ndax rëdd bi dafa nuru lu jub loolu, da ngay teg ne Makka la jëm, te fekk Makkaa ngi fii. Te fekk Makkatal Mukarramatu mi ngi fii. Maa ngi ko doon leeral léegi. Kon day mel ne rëdd ba jëmoon Makka danaa ci dikk léegi, day mel ne nii la def. Ci misaal. Léegi nag maa ngi doon leeral léegi ne ñaari rëdd yi suñu dee ko commencé ci Sénégal mën naa doon lu mel ne lu sew, waaye su lu ñuy dem muy gën di yaatu, lu ñuy dem muy gën di yaatu. Loolu moo waral tey jii fi mu déparé ci Sénégal, boo demee ba Yaman ak Kaaba ga, diggante bi dikk mat 800 kilomètres, te loolu xam nga lu bari la. Am na ñoom nag dañoo teg ne boo déggee ñu ne jihatul Kaaba rek, boo moyee xibla it garaawut, fekk loolu taxut ñuy wax jihatul Kaaba. Jihatul Kaaba li ñu ci jublu dëgg-dëgg, li ci gën mooy imam bi doon koo xamante ne si moom lu boni bon na ne makk ca Kaaba ga. Sàpp yi ci misaal bu guddoon ba jéggi yaatuwaayu Kaaba gi, waaye même jiha bi la nag, su boobaa baax na, waaye Kaaba ga nekk na nga jublu na ne loolu moo mat a moytu. Loolu laa doon leeral ci rëdd bi nga xamante ne si mooy 15 rëdd boo xam ne comme gis nga ko réewi Afrique mi jaar, wax naa ko léegi.
Gis nga ko, moom jaarul biir Arabie Saoudite, te Arabie Saoudite réew mu yaatoo yaatu la. Léegi loolu mooy 15. Kon rëdd bi nga xamante ne si mooy 21 nag moo jaar biir Makkatal Mukarrama, moo nekk nii. Frontière yi lu ci am solo la, ñu bàyyi ko xel. Tey frontière yaa ngi nii, rëdd wu ñuul wii mooy frontière Makka, fii Yaman la. Léegi nag nañ xool fii, ñu ni bii jaarul Sénégal, mi ngi jaar Sahara al-Gharbiya wala nga ne Maroc, mooy Sahara occidental bi, jaar Mauritanie ñoom. Te Mauritanie ak Mali ay dañuy ay réew yu rëy, waaye kon sax du fa jaar ndax dañ leen a fele su jaarul seen digg sax. Dégg nga, def ko Niger, def ko Tchad, daal di jaar Soudan. Fi ne ñenn rek ñoo sañ ne Makka Kaaba gi ci julli te duñ dem seen ndeyjoor, duñ dem seen càmmoñ, mooy ñi nekk ci xatt bii moo jaar ci Makkatal Mukarrama, mooy 21. Fii ñi fiy jullee, waaye xam nga ne fii ñi fiy jullee faaw war nañoo mel ne ku def nii tuuti dem tabi bu bula boobu ma ci def. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ne si léegi moom laa doon leeral. Génn xatt nag maa ngi ko doon expliquer léegi ci biir kii bi, maanaam bu njëkk dëkk yi nga xamante ne si dëkk lislaam lañ yu mag yi te civilisation yi islam yi yàgg fa ba am ay mille ans ak yu demee noonu, borom xam-xam bi day dikk wax ci, participer ci, mu xaw a mooy tuuti, keneen dikk daane moom kat jam jumtukaay yam doon jëfandikoo moo ko xaw a laal tuuti, waaye ndekk nii la, waaye ndekk nii la, ba mu mujj bi ñu mujj ñi doo ko am. Loolu da nga ko gis. Waaye maa ngi doon wax léegi ñoom seen liggéey solo sim am. Tey jii am na téere bu ma yoroon léegi, dama doon wax naan li ma gënal mooy ñu def tatbiix bi bañ a def théorie bi, ndax théorie bi liñ koy waxtaane bari na. Am na téere bu ne fii boo àggee Sëñ Mbàkke Buso kon noonu la ko ci waxee ne maanaam rëdd woowu noonu, rëdd wii moo jaar Màkka, waaye wii moo jaar Màkka, jaarul Màkka 15, da ngaa war a càmmoñu tuuti. Loolu nag boo demee dëkk bu mel ne Touba tey jii fi ne ci misaal mën nga ko bañ a xam, ndax lotissement quartier yu baree bari dafa jublu penku, niñ ko lotissé maanaam daa baax. Bokk na ci ay Daarul Xuddus, ay Daarul Minan, fii ke Sëñ Basiru gi nekk, yooyu yëpp dafa jublu, dafa tombeek penku. Waaye tey bala nga ko xam dëgg-dëgg nga weesu tëlib Mbàkke bi, jumaay Touba, maanaam jëm Mbàkke ci boppam. Loolu it li ko waral tey suñ defoon nii léegi su fekkoon jumaay Tuubaa mi ngi nii, lotissement mbedd moo baax, moo tax quartier yu bari bari jublu penku. Léegi quartier yi nga xam ne mooy nekk ay 28 ak nangam nangam yooyu, boo gisee ñoom bu ñu julli da nga xam ne ñii dañoo xaw a wengalu tuuti. Ana lu ko waral? Léegi mooy fii mooy sowu jumaa ji, ëpp li daal di def nii, bii dafa ànd ak jumaay Tuubaa ji, mooy buntu ko sëñ Mbàkke Madina, buntu ko sëñ Cheikh Gaïndé Fatma gi dem noonu jaar Daarul Xuddus, jumaa jooju noonu. Léegi bi mu dikkee ba nii, bul fàtte ne bu defoon bu continué woon day mbëkk ko sëñ Abdou Lahad, mu def nii jëm Mbàkke. Léegi su boobaa kër yi nekk fii ñun ñi ñëpp dañoo ànd ak tëli bi ak jumaa ji daal di jublu xibla. Même tëli bi jaar ci penk bi kër sëñ Abdou Khadir noonu la mel. Ñoom it seen kër kon ni mu tëddee, doonte seen buntu kër sowu la féete, booy julli da ngay jublu xibla mu jeex ba mat rang ba mat rang. Léegi nag ba dem 28 kër yi nii la def léegi. Soo fa nekkee day yomb nga naxu teg ne yow léegi ñii ni uffee tëli bi julli jublu noonu nga war a jublu, te fekk yow gis nga sa buntu kër fa mu jëm, xam nga àndut ak jumaa ji. Su boobaa moo tax ñooñee fa nekk léegi mel na lu jëm si nii, ñoom lii lañ def, ànd nañ seen i buntu kër. Boo fa nekkee da ngay teg ne dañoo jëm sowu, fekk jëmuñ sowu. Loolu ab lotissement moo koy def. Am na ci penku bi it, ndax ab tëli def na nii, maanaam ëpp na. Bi mu dikkee ba gaar mu ndaw, gis nga ñoom it am nañ problème boobu ba tey. Kon loolu mooy kër yi nga xamante ne si maanaam lotissement loolu da koy waral léeg-léeg. Waaye ànd ak loolu soo seen jumaay Tuubaa ji lotissement bi baax, waaye da ngay teg ne fi ne nii dafa def direct, waaye defu direct fi ne maanaam càmmoñ la jëm ba tey, wetu càmmoñ. Loolu sax boo taxawee fii ci gaar bu ndaw moom da nga ko gis, da nga gis ne day mel ne loo xamante ne si dafa wëlbati ko jëm nii tuuti. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ne si xaj na mënees na ko misaal ci li ma doon wax léegi nii ci mbedd yi. Su dee bii ba tey maa ngi ci doon wax ñaari rëdd yu am solo. Bii mooy madaarul jadd yi, bii mooy madaaru sorotaan. Li ma jubloo woon a wax mooy bis bu Yàlla sàkk penk bi, jant bi saa suy fenk, bu fekkee yow da ngaa taxaw jublu penku, saa soo xamante ni si jant baa ngi génn rek, su boobaa penku rek la la mën a féete, waaye day am na da lay féete wetu ndeyjoor. Su boobaa day mel ne kuy sowe, kuy fenk fii, penkoo ngi nii, day mel ne bis bu Yàlla sàkk boobaa jant bi nii lay def.
Bis set ci misaal ñu jàpp ne fii mooy penku, dañ jàpp ne bis set fii lay fenk di dem. Bis bi Yàlla sàkk jàpp ne àndu si na nii, noonu nag da cay yeex, doo ko gis. Di def noonu, di def noonu, noonu lay demee ba tiim bis bu ñuy wax Touba, dëkk bu ñuy wax Touba. Su tiimee Touba, maa ngi ko doon expliqué léegi, lu fa dara lu jub lu mu kawe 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 lu tax mu am takk ndeer. Moom la Sëñ Mbàkke bu sa tënk: tusaamitu Tuuba shamsu fii illi yunyuhin wa fi zeyi avrilin fa jarribuhu tajriba. Maanaam ci juillet bi ak avril bi, su boobaa nee na ca lay agsi foofu noonu. Léegi nag liñ leen wax fii léegi nii, lii nii da koo feeñal. Léegi ci misaal, nu ñu xamee ne Touba kon Kaaba gi nu mu tudd càmmoñ la ko féete, nuñ koy xamee ci lu bokkut ak rëdd yi? Ci misaal, buñ ko bëggoon a vérifier ba xam noonu la demee déet, ba tey da ngay gis ne léegi sowwoo ngi nii. Léegi waxoon naa léegi jant bi mel ne sarataan a ngi fii, jat yaa ngi fii, sarataan a ngi fii. Léegi jant bi bis muy dikk di def nii, di gën a jege, di gën a jege. Ana loolu nga xam ne Makka Touba, Makka moo féete càmmoñ Touba, loolu la koy xamal mooy jant bi Touba lay njëkk a tiim. Dana dikk def nii ba dikk ba tiim rëdd yi fenke fii, def nii ba dem aw yoonam. Ñu toog lu mat lu jege ay quelques jours, lu jege weer, mu doog a nag dikk tiim Kaaba gi. Su boobaa bokk na ci li firnde ne ba tey loolu kon ndekk Kaaba gi ñun càmmoñ la ñuy jublu ba tey. Kon loolu mënees na koo xam ci li ma doon wax lii. Kon diggante ñaari rëdd yii jant bi du ko génn mukk. Moo tax tey bépp rëdd bu bépp réewi naar yi yëpp, réewi naar yi nekk chimal afrique yëpp, boo fi nekkee soo taxawee def nii, jant bi du la mës a féete mukk génn nii. Te ñun am na 3 mois yoo xamante ne si jant bi nii dañuy féete, suñ takk ndeer di demee nee. Moo tax mis wala samsiya yooyu ngay gis muy demee noonu toujours toujours. Réew yooyu noonu yi génn, jant bi maanaam du leen féete mukk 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 wet gële, ndax du génn, dafa am rëdd woo xamante ne si agguñ ca. Moom la doon expliqué léegi ne boo seetee alquds sharif, nga xam ne moo doon alxiblatul ula lil muslimin, su ko fa suñu borom bàyyi woon ci xereñam, tey ñun ni nit ñi def di vérifier xibla ak yu demee noonu ci jant bi du mën a nekk, ndax moom àggu fa, daf ko génn. Même Madinatul Munawwara ba ko doonoon sax, waaye Makkatul Mukarrama fi mu mujj indi xibla bi nag moo nekk ci biir ñaari rëdd yooyu nga xam ne jant bi dana ko tiim ñaari yoon ci at mi, mooy bu defee nii ba koy jéggi ak bu kon buy dellusiwaat ba koy jéggiwaat. Kon loolu bokk na ci. Niki noonu safaan bi, boo demoon tey Afrique du Sud ak réew yi nga xam ne ñoo nekk ci janub ba te cate tuuti, ñooy ñii ñoom fi ne jant bi foo leen fekk seen wet càmmoñ la leen di féete, ndax daa am rëdd wu def nii te jant bi du ko jéggi mukk jëm si nii. Kon ñoon foo leen fekk seen ndeyjoor. Loolu nag léegi tey jii boo ko bëggoon a misaal, suñu Mustafa, bant bi. Léegi loolu su ma la ko bëggoon a misaal ngir mu gën a leer, mën nañu def li ñuy wax al mizwalatu ash-shamsiyya, mooy cadran solaire. Cadran solaire yii nii, léegi nañ jàpp ne nii lay def. Léegi nañ jàpp ne fii mooy midi, léegi nañ jàpp ne fii mooy 1 heure, fii di 2 heures, fii di 3 heures, dégg nga, fii di 4 heures, fii di 5 heures. Nañ jàpp ne léegi fii mooy 8 heures, fii di 9 heures, fii di 10 heures, fii di 11 heures. Ci misaal rek. Léegi maa ngi doon wax am na rëdd bu def nii, bii mooy madaaru sarataan. Léegi lii mooy madaaru ak jadd yi. Léegi su boobaa kon dañuy def même numéro yi, defaat ko fii ba tey ci misaal, defaat fii 8 heures, defaat fii 9 heures, defaat fii 10 heures, 11 heures, maanaam defaat fii midi, fii lay nekkewaat. Def fii ci misaal 1 heure, def fii 2 heures, def fii 3 heures ba tey, def fii 4 heures, def nii. Waaw kay, léegi nag lii ba tey lii misoo la samsiya la. Léegi yow bu la neexee nga wàññi sa éclat, bu la neexee nga wàññi ko, xaaral. Bu la neexee sax nga wàññi ko ba mu xaw a lëndëm, bu ko defee man ma am lu ma la leer. Bu la neexee nga wàññi làmp, yaa ngi seen. Léegi nag nee naa la lii mooy madaaru sarataan, lii mooy madaarul jadd yi. Léegi nag jant bi bu fenkee yaa ngi koy seen fi ne yow bu ñu la ban heure sax xam nga ko yàgg. Xoolal ban heure jot, 9 heures. Mooy ker bi, mooy aiguille bi, kër bi mooy cadran bi. Léegi jant bi nii lay def, yaa ngi seen 10 heures, yaa ngi seen.
11 heures moo jot, baax na. Yaa ngi seen léegi midi ngay jàpp ne moo jot. Gis nga midi. Léegi nag lii moo ci ñor waa lii waa Guédé, lii moo leen ci ñor bii kese. Moo tax numéro yee doo gis ñu def ko fa, heure bi rek lañ fay def. Léegi lii bu jotee xamal ne ci sa temps local, temps local bi nga am man. Gis nga da ngay xam ne kon su boobaa temps local, da ngay xam ne su boobaa temps local bi ci Sénégal ak si na léegi. Boo defee nii muy 1 heure, soo defee 2 heures jot, 3 heures jot, 4 heures jot, 5 heures jot. Yaa ngi seen. Waaw, léegi nag bu defee nii kese, yow sa montre moom ngay jël daal di def midi zéro. Loolu mooy temps local Sénégal. Foog fekk xattu Greenwich bi ma doon wax ne moom la ñuy sukkandikoo jàkka yi yéex a julli yooyu, fekk na ko moom jaarul ci biir Sénégal sax, ma nga jaar Mali, te foofu la ñuy wax midi. Nga xam ne ñun bu ko weesoo ba agsi fii ba def nii mooy 11 heures. Kon téere yu njëkk yi liñ ci daan jàng ñu naan bu jant bi dikkee ba tiim sa bopp bi, jublu ci mu tiim ko comme nii, waaye li mu ci jublu rek mooy bu dikkee ba làngoog moom, mooy fam fenke woon ak fi mu toll ak la ko tee so mu ngi ci digg bi fi mu ne. Loolu mooy midi ci temps local. Waaye nag loolu addina bépp la, koo defal noonu rek xam ne midi bi ko ku ne nag daa war a am loolu. Fi ne Sénégal daa waroon am loolu, nga xam ne bu temps universel bi naan midi, moom fekk na mu naan 11 heures yi demee noonu. Léegi nag lii laa doon wax. Léegi bis set nag day gën a jege si di def nii, dana dem ba bis boo xamante ne si fi ne bu dikkee moom jant bi léegi nii lay def. Yaa ngi seen, yaa ngi seen bis boobu, dégg nga, day dem ba nga xamante ne si ci misaal bu kawee woon ci lay gën a leer. Bu ko tiimee dëgg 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 dëgg, kii da ko jege fii, kër gi day jeex takk ba duñu am luñ réglé. Su boobaa dañuy sukkandiku ci lañ réglé woon démb. Bis ba ci topp mu def nii, def nii. Léegi nag jéggi na fi ne su jéggee fii 12 heures de temps dong la mën a doon, fii 12 heures de temps la mën a doon, ndax bul fàtte ne doo doon 24 heures, 24 heures yëpp, ndax guddi gi 12 heures de temps yooyu mënta am ker. Su boobaa muy def nii, yaa ngi seen fa nga doon réglé léegi fee ngay réglé, xam nga. Waaye nag wet gi moom du fi yàgg, presque ay 3 mois rek la fi def, ndax ñun xatt bi lañ gën a jege ci xatt bi. Xatt bi dana fa def 8 mois moom, sedd beeg yëpp ci lay dugg. Waaw, loolu mooy misolatu achamsiya, ñu naan ko cadran solaire. Moom nag boo ko déggee da ngay teg ne mbirum diine la ak tisbaar donc jéggi na ko di dem. Tey réew yi nga gis ñu développé léegi, maa ngi ko junj waaye dafa àggul ci biir waxtaan wi. Tey fu mel ne Chine boo fa demoon, gone ga fa mujj judd fi ne tey boo nekkoon mën ngaa taal bu la neexee, boo ne ko temps universel bi muy seetaan journal BBC wala Al Jazeera, nga ne ko temps universel bi kat midi moo jot, moom bu yàgg dana xam ne midi am taxul ñuy wax, ndax guddi sax jot na fa moom Siin. Yaa ngi dégg, yaa ngi seen fii ne ñun ñoo ngi fii. Boo demoon États-Unis tey, waaw kay, ci misaal boo demoon fii, boo fa demoon naan muntasaful layli jot na minuit, su boobaa ñoom dañu xam ne gis nga ñoom naaj wa sax nga fa ba tey, dañu xam ne yow taxoo koo jóg. Kon réew mu nekk dafa am temps local. Léegi nag lan moo tax africain yi ay Sénégal ak yooyu noonu amuñu waxtu? Mooy dañoo tanazul seen waxtu, comme dañoo xool ne bëriwut, ñu daal di far bàyyi waxtu yi nga xamante ne si léegi daal di topp waxtu jàmbur wax. Loolu nag laa doon wax naan moo feeñ ci waxtu julli yeeg yu demee noonu, ñu koy fixé ak yu demee noonu. Bu fekkonte ne ku nekk waxtu wi rek lay topp, maanaam lii nag lu jafe la, ndax li tax mu jafe mooy rëdd yi ngay gis moom la ñuy wax méridien, maanaam muy digg addina bi. Bu fi jant bi àggee loolu fi ne lu jafee natt la. Moo tax Sëñ Mbàkke Buso bi mu ko defee radiyallahu anhu, boo gisee Abdul Xaadir al-Kumlili Mauritanien la naan li Cheikh Mbàkke kitaabun fil mawaaqiiti yaa nihmahu min kitaabin kal yawaaqiiti li ahli Sénégal abda cheikhu xiblatahum wa waqata zuhra fihi ay tawqiiti Cheikh Mbàkke imaam al asri yadkuru li fil ilmi xayra fatan min ali axiti. Kon waa Mauritanie da ngay xam ne Sénégal ñoo leen ko njëkk a détecté. Xam nga loolu bu nekk nag samp bant nii rek amoon na ni ko téere fiq yi di jàngale, waaye rëdd yi laay wax digg àddina, loolu lu jafe-jafe la. Waaw, kon loolu bokk na ci li nga xamante ni si léegi mën na cee xam li ñuy wax al mizwalatu ash-shamsiyya. Li ma leen wax ci mag ñu njëkk ñi it, 1913 am na benn journal boo xamante ne si moom la wax majallatul alam al islami, ki ñuy wax Paul Marty moo ko bind ci wàllu archive. Boo ci demee maam Thierno nii la mel ak mbaaxam, xam-xamam, yaroom, yooyu la cay wax. Maam Cheikh Anta nii la mel, Cheikh Ibra Fall nii la mel, Sëñ Mbàkke Buso nii la mel. Boo gisee mu naan moom day jéem a composé heure boppam, ci lii la ci jublu fi mu ne 1913. Moo tax ma la doon wax ne Yàlla def na ñi sëñ bi topp, ñi toppoon sëñ bi, ñi doon yëngu ci xam-xam bari nañu yuñ wax yoo xamante ne si maanaam ñu ngay déggal ñi di ko waxaat booba ñoom amaguñ 10 at. Loolu laa ci jublu woon. Kon lii mooy al-mizwalatu ash-shamsiyatu ba tey, dégg nga. Waaye maa ngi leen di junj léegi ne leen nii lay jógee jëm nii di def nii dem ba jéggi ko. Li lay xamal ne Sénégal rëdd yi fi jaar Touba jëm penku direct Yaman la génne jee, Waaye àggagul Màkka, ndax Màkka wetu càmmoñ la ñu féetee. Mooy bu fi jaaree ba tiim Tuubaa, bu toogee weer nga gis mu tiim Màkka. Kon da nga xam ne lu jóge nii, même bu demoon ba del si it, dana njëkk a tiim Màkka am weer, doog a dikk tiimaat Tuubaa. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ne si xaj na mënees na ko cee wax ba tey. Waaw, loolu bokk na ci li nga xamante ne si moom ci jëmmi heure rek la jëm. Heure bu amul diqala nag, maanaam fi ne heure ci boppam sax ci lu jóge. Léegi nag xattu Greenwich boobu may wax moo jaar nii. Waaw, moom de Mali ci boppam rek nii la ko def, day mel ne maanaam ci kanam la jëm, te Mali réew mu mag a mag a mag la, nga xam ne moom dañoo jegewut sax. Te jant 30 minutes bi ñuy wax jëm sowu une minute la, maanaam ay 30 daanaka boo ko doon calcul ba mu mat lu ay junni ay mille lu baree baree bari la. Kon loolu la ñu rawee. Waaye réew Afrique yi nga xam ne ñoo nekk Afrique de l'Ouest yëpp daanaka dañoo jékki-jékki sukkandiku ci heure yi. Waaye ñoom sax ñoo tane Sénégal, ndax am na ci ñu ko jege, waaye Sénégal moom xam nga da ko xaw a sori tuuti. Kon loolu laa doon jublu naan ba tey mooy almiswalatu achamsiyatu ba tey, dégg nga. Mi ngi nii xattu Greenwich. Waaw, xattu Greenwich maa ngi tolloon ci ne gis nga ko, gis nga ay Ghana, Burkina Faso, Mali ci parti. Xool Sénégal fi mu nekk, xool Sénégal fi mu nekk. Lii fi ne boo tegoon fii benn miqyaas nga natt ko ba agsi fii, mën naa jege 2000 kilomètres. Ànd ak loolu ñun heure bi dañuy sukkandiku. Moo tax léeg nga gis maanaam murid yi dañuy teel a julli. Waaw, fi ne kii rek moo leen di àttee fi ne nii. Maanaam bu fekkee jàng nga risaala mu ne iza zalat shamsu an kabidi samaa'i rek, su boobaa kay xam nga ne kon ñii ñoom ñoo sukkandiku ci midi boo xam ne du seen midi. Kon loolu moo indi jafe-jafe yi ngay dégg ci waxtu julli yeeg yu demee noonu ak yooyu ngay dégg yëpp moo ko indi. Waaw, li ngay dégg ci waxtu julli yeeg jafe-jafe yi ci am ak yëpp, rëdd wii indiwu ko sax, nit ñi ko def midi seen midi moo ko indi. Waaw, rëdd wi nag moom dëgg la, mooy digg addina bi ci yaatuwaay bi nii. Rëdd woowu mooy digg addina bi. Xëy na bu doon ci nii moom mooy xatul istiwa, moom néew fi ndax jubluwul woon mu dikk fii, moom fii la dikke bii nii. Waaw, bii nii. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ne si xaj na doon nañ ko leeral. Kon xatt yi nga gis bu ci nekk, maanaam importance bi mu am, maanaam yéeme gi foo ko takk weesu na ko. Waaw kay, liñ ci jublu woon sax ñaari ci téere la nekk, ci la ko sëñ Mbàkke Buso doon wax. Waaye xaj na yaakaar naa ne ci nii lay gën a leere fuuf, ndax soo ko waxee ci wolof andi pratique bi nii rek, yaakaar naa ne ñu bari danañ ci xam lu bare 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 bare. Waaw kay, fi ne borom xam-xam yu nekk ci réew boo demee Mauritanie am na kooku fa doon def, ku ñu naan si Ahmad ibn Usmu, Ahmad ibn Usmu. Maanaam borom xam-xam yu mag yi yu mujj yi ku ci nekk doon na ko jéem a def ci réewam. Am na ñoo xamante ne si dañ cee échec fi ne, ndax lu jafe-jafe la. Ndax li ko waral mooy yu demee nii bala nga koo mën a defar tam normal dëgg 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 dëgg, comme ni ma ko waxee, daanaka dana mat 33 ans. 33 ans mooy saison yi nga xamante ne si mooy saison yi nga xamante ne si fusul dugg ci année jullit yépp. Maanaam ci misaal, moom laay misaal léeg-léeg année 90 yeeg ñi juddu woon nga xam ne dañoo jàppoon ne Màggal Tuubaa nawet lay doon toujours. Fi ne gis nga 2024 23 dikk wax set sax ci la dellusiwaat faf fi taw bi gën a tare. 33 ans fu ñu ko amee rek ba tey mën nga koo misaal ci koor gi ñu weesu. Fi ne mi ngi jëmaat ci sedd bi. Am na ñoom ku leen waxoon ne koor gi mas naa nekk sedd bi, ñu mujj du ñu weddi ko ndax tàngoor yi fi jaar fan yi. Fi ne fii ak 2031 rek dafay dem ci décembre ci boppam ak yu demee noonu, nga xam ne koor gi ci boppam day sedd ba mel ne fii géej dafay nekk wala dara, yu demee noonu lañ koy xamee. Léegi nag lu mel nii borom xam-xam yi ci doon liggéey te liggéeyuñ ko ci waxtu toll noonu, waaw, mën naa am problème, mën naa am faay, ndax léegi cycle bi ci boppam léegi xool bis bu Yàlla sàkk Sëñ Mbàkke Buso da doon jéem waxtu wi nga xamante ne si léegi jant bi fenk na mu bind, waxtu wi nga xamante ne si jant bi so na mu bind. Léegi-léegi am na bis boo xam day niis, mën naa feebar, mën naa am ngànt, mën naa tukki, bis boobu bu dee see da koy rattrapé waat. Soo ko defee ba ma 33 ans, jàppal ne kon bis ba mu waxoon te ji ne moom la jant bi di so, boo demoon ci waxitu silaat fi taqrib ma waxitu salat, bis bi mu waxoon ne moom la jant bi di so tey jii, mu wax ko mu jub 1800 wala njëlbéenu année 1900 yi, soo dikkee tey moom lay sowaat. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ne si xëy na moom laa doon tënkaat.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.